Allo.
Oui.
Waaw, yaa ngi dégg li mu
Maa lay dégg, waa ñëwal.
Noo def, yaa ngi ci jàmm?
Ma chérie, ñii nee nañ dégguñu la, jéggal ma ko nag, wax dëgg Yàlla, parce que franchement dégguñu la. Allo.
Allo.
Oui.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Dama woon benn cas bu mu bëggoon a wax de.
Aïcha.
Man dama nekkoon ci kër doon liggéey. Léegi sama jëkkëru patron bi nag daf maa bëgg. Yàgg na maa topp nag, mais dama doon bañ, mais dama dem ba sës.
1 million, Aïcha, ñu dem 2 millions. Mais bébé, tey nag 30 millions ngeen ma wax, sinon moom live bu samedi yi moom dama koy dagg, parce que bu ngeen ma encouragé wul tey, yéen a ma dig 30 millions, ma ñëw rek toog, gis ngeen li ma sàjj. Ah, yéenay xool daal, yéenay xool. Eh, ku def, ah, Khadija, lu ma leen waxoon, lu ma leen waxoon, Khadija est dans la place. Lan laa leen waxoon rek? Eh, lay la xëy la daa xaa du moo mën. Merci ma chérie, waaye ñëwal.
Yàgg na maa topp nag, mais dama doon bañ.
Waaw.
Mais dama dem ba sës, ma nangu.
Kii nee na mais déglul appel yi tamit, bu ma la bloqué yow lan ngay wax? Raay ban ma déglu appel yi sama propre live ngay ñëw di ma lële di ma commandé, bàyyi ma bloqué la rek. Yow doo yow de dootoo dégg appel, yow demal sa yoon. Ok, fii sama live la, loolu bu leen koy fàtte. Damay wax lu ma neex, bu ma neexee ma wax, bu ma neexee ma déglu, duma ko baal moom kay dem na bu yàgg. Allo.
Allo, oui.
Oui.
Léegi nag yàgg na maa topp, mais dama doon bañ, mais dama mujjee sës.
Waaw.
Mais nag dafa may demande mariage te dama ko ragal wax sama patron.
Da sa xanaa nag, ah, yow nag yaa gaaw. Kañ ne ñëw ak kañ ngeen di demandante mariage? Génn gi ñaata temps la def?
Man naa liggéey si kër bi.
Ah.
Kër bi def naa fi 2 ans.
Kañ ngeen commencé génn? Yow xanaa dangaa ne cëpp rek monsieur di la doxaat.
Moom fi ñëwee de la ma commencé topp.
Ba nga fi ñëwee la ba nga dugg see ci kër gi rek la commencé di doxaat.
Billaay.
Waa léegi. Ma ne waa léegi.
Dama bëggoon kay nga jox ma conseil, dama ko ragal a wax sama patron bi.
Ah, sa patron bi boo ko waxul tôt ou tard dina ko xam kay. Instant yi kay ay wax moo fa jeex sax. Instant yi kay demal ñu takk la. Sa patron bi ku baax la wala ku bon la? Merci Sénégal bi, ma chérie, merci beaucoup.
Sama patron bi baax na kay, lu nekk la may def.
Ah ma chérie, bàyyi leen seen goree di yi yëfu baadoole yi, bàyyi leen ko di nangu seen jëkkëru ko kii. Yow sa patron, boo demee sa patron di la won bët bu baax, di la defal teraanga bu ne, teggi leen seen bët yi te ngeen liggéey seen liggéey, daan seen doole. Bu ngeen paree dem seen yoon. Bàyyi leen jëkkëru jàmbur yi ngeen di dugg ci biir kër yi di leen nangu. Yooyu yëfu goree di la, ma chérie. Sa patron bu doon ku bon la sax, ma ne la garaawul, demal nangul jëkkëram moo xam. Waaye sa patron ku baax la, mu ngi lay defaral teraanga bu ne. Man nee naa la nit ki bu la jiwee, bu la wonee ngor, won la baax, danga ko koy delloo, sinon yow yaay jaam bi. Waaw kay, te lii moom boo ko defee yëfu jaam dëgg ngay def, ma chérie. Teggi leen seen bët yi si seen jëkkëru patron yi. Bu ngeen demee ngeen liggéey, liggéey moo ko def loolu. Et Sénégal bi, merci beaucoup, merci mes bébés. Waaye cadeau yi ngeen commencé, cadeau yi nii pour lan? Ah, bu leen tax chaque samedi ma def live nag, bu leen ma tànte, ah, bu leen ma tànte, bu leen tax chaque samedi ma toog fii di live, du ma ko bëgg. Arrêté leen. Ok, tapotage yi bu leen fàtte, 20 30 millions ngeen ma dig, bu ngeen eggee 20.
À répétition bi so am naa 8 ans de mariage.
8 ans de mariage, waaw.
Waaw, mais man ak sama jëkkër, depuis ba ñu sëyee ba tey, si affaire infidélité la ñuy jotee.
Waaw.
À chaque fois bu ñu jotee, man ak moom, mu ne ma bàyyi na ko te du ko bàyyi. Léegi nag ba barke démb may wax ak moom si affaire même fii bi, allo.
Yow rek la ñuy déglu, sama xarit.
Si même xale bu jigéen bi, léegi may wax ak moom si affaire problème bu mel noonu. Ma ne ko yow à chaque fois nga ne Ma ne ko à chaque fois nga ne ma bàyyi naa kii te bàyyi woo ko.
Merci Cathy. Merci mes bébés.
Mu ne ma bu ma la waxee bàyyi naa ko, bàyyi naa ko. Léegi ma ne ko del wax dëgg affaire yooyu noonu. Léegi mu noq ma si.
Mu dóor la ci, waa.
Mu noq ma si.
Mu dóor la, ma chérie, mu dóor la.
Waaw, mu dóor ma si.
Waaw.
Ba pare ne ma nag bu la neexee nga dem seen kër, man loolu sama yoon nekku si. Léegi ma toog noonu di jooy, mu ñëwaat di ma neexal. Ah, man damaa xaw a ñàkk fayal. Après ma jubawaat ak moom, te à chaque fois même affaire bi la ñuy xuloo, sama ñëpp topp nañ ma naa ma dangaa ñàkk fayda, dangaa ñàkk fayda, dangaa war a bàyyi kii. Mais man sama jëm bopp, man xaw ma lan laa war a def, dama ko war a bàyyi te ba ma damaa gaaw a baale.
Ma chérie, xam nga yow sa genre yi kenn mënu leen a jox conseil. Yow bu ma la joxee conseil, xam nga mooy lan? Day dugg sa nopp bi, génn fa ca des. Parce que lu ma la mënti wax rek, danga ma naan ibbi sa gat gi foofu, boo paree nga tëjaat ko, ndax damay delluwaat ak sama jëkkër. Yow dangaa bëgg sa jëkkër te dóor yooyu yow daf la neex, moo tax sëy boobu mënoo cee génn. Toogal rek nga muñ, luñ la def muñal, garaawul. Waaw, non, garaawul. Genre gii nii dangay yàq. Man léegi yàqatuma sama énergie ci kenn di conseiller. Kii déggoo ko li mu wax, dañ koy dóor luñ ko dafa gaaw a baale. Comme dangaa gaaw a baale, bu ma la ko waxee it, astuce bu ma la mënti jox, damay perdre sama temps rek. Te tey la samedi, dañoo war a neexal live bi. Non, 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 ay kaa yu ñàkk xorom yooyu bu ma ko fi kenn andilati. Kaa yi na danse wala ñu bàyyi ko, na danse wala ñu bàyyi ko. Waaw kay, ñàkk xorom.com yooyu bu leen dugg. Allo? Nee na ko na la rey. Yaa soxor. Allo? Na la rey.
Allô?
Oui, ma chérie.
Oui, ça va?
Ça va, alhamdulillah.
En fait, dama am benn cas bu das.
Waa, lu xew?
Sama benn xarit, mais mënu koo wax, dafa ne naa ko ko waxal.
Ah, nee ko na woote, ma chérie. Man duma jël kiiwu jàmbur. Allo?
Allô, oui.
Oui, oui, ça va, ma chérie?
Maa ngi yaa ngi ci jàmm.
Alhamdulillah.
Mais sama cas bi dama la koy ndayale.
Man nga koy ndayale, man mii?
Yow mii laa koy ndayale.
Duma ko laal. Ñëwal.
Miss, Miss, temps amul. Miss, ma xam.
Lii la la. Ana kaaba? Allo? Di ma ndayale kaa ba pare jënd connexion 2 dërëm tamit, pour lan? Connexion 2 dërëm pour lan? Ci kaa yu rëy yii. Man boo may ndayale kaa, connexion 2 dërëm bu ko jënd nag, bu ma tuutal yow tamit nag. Ah, sama degré kat weesu na foofu. Yow tamit bu ma humilier. Ay waay, sama xarit, nee naa la sa xarit bi na ñëw waxal boppam kaawam.
Allo, Miss.
Oui.
Man la borom ndayale bi, musuma am connexion 2 dërëm, wifi laay connecté woo, sama doom jee bés kii bi nekk.
Déggal foofu mu tontu ma. Waaw, ba tey ñëwal, dañoo bëgg kaa garaaw, loo wax baax na, waaw.
Miss, man daal dama nekkoon, dama xamante woon ak benn
3 millions, c'est très bien, mes bébés. Naïma, merci ma chérie. 3 millions, ay ci ñu dem 4 millions. Tey moom nee naa leen suba bu ngeen bëggee ma live suba, nee naa leen ci ngoon, peut-être suba si ngoon bu ñu eggee 30 millions nii tey jii, suba ma live, suba si ngoon ma maye benn live bu toj. Du no stop laa koy def. Instant yi am naa temps, instant yi dama am temps de, parce que vacances laa nekk, dama am temps, dama jël vacances, liggéeyatuma, waaye sama kër. Tey moom bu ngeen ma yóbbee 30 millions moom, suba si ngoon ñu maye live bu toj. Allo?
Allo, oui, Miss.
Waa, ma chérie, waa.
Miss, man daal Yàlla boole maag benn ibaadu, ibaadu boo xam ne comme ibaadu yuy gëm, yoo xam ne gëmuñu sëriñ, gëmuñu dara, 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 du takk téere, du dara.
Ibaadu yu bëri amuñu sëriñ, ma chérie. Ibaadu yu bëri Yàlla rek, amul leneen.
Waa, léegi nag fekk ma ko doon wax naan man de dama bëgg sama, dama bëgg a muuru, genre yooyu noonu, xam nga rek, convaincre li ma doon wax ni dama doon kii, gëmoon naa ko gaa, mais pas à 100 %. Yàlla def nag ñu bëggante.
Ki ngay wax kan la, sa jëkkër?
Moom sama jëkkër la, waa.
Waaw.
Yàlla def sëy am sama digganteeg moom.
Waaw.
Léegi nag le problème a nekk après un mois de mariage yi, damaa commencé génne samay astuce. Xam nga boo nekkee jeune, nekk ci école, ñuy waxtaan affaire yooyu noonu, ngay denc di rënk, loolu moo ma daloon. Man daal bu ñu amee nekkee suñu intimité, bu ñu nekkee maak moom suñu biir néegu sëy rek, ma jàpp affaire yi, jàpp Ablaye Ndiaye bi. Su ma jàppee Ablaye Ndiaye bi rek, mu ne ma astafirullah, moom daal day bëgg ñëw rek këlëbtiku.
Waaw.
Day ñëw rek, bisimilah, nañ jublu ci wutum doom bi.
Waaw.
Man nag su ñëwee rek ma bumax ko, teg ko nale.
Waaw.
Rek taal lampe, taal lampe, def samay affaire, sol samay yu doy waar.
Waaw.
Def samay talon, def sama maquillage. Yàgg naa laa suivre nag.
Wala nekk def samay affaire, mu commencé di wax, di waaraate: ah yow, tu es maudite, ah dugg na fi, wax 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 wax, affaire bi di ko énervé. Ñu xulloo, ma tëdd. Man daal noonu laa ko si jàppee, di ko si jàppee ba benn bés ñu commencé rek. Ma ne ko xaw ma ndax am na yenn terme yoo xam ne mën naa ko utiliser wala. Ñu nekk benn moment nii rek, ma ne ko xam nga lan la.
Waaw.
Soit nga yéeg ma wala ma yéeg la.
Yooyu kay garaaw, ay yéeg ma wala ma yéeg la, yow ñu fiy wax lu raw loolu, waa ñëwal.
Ma ne ko soit nga yéeg ma wala ma yéeg la, parce que lii man mënatuma ko. Waaw, léegi nag xam nga ne comme ni ñu comme.
Waa déedéet, attends, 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 moom du doo daan yéeg, moom du yéeg, kon yéen ban position?
Non, moom day yéeg, moom day bëgg su mu ñëwee rek man ma jaaxaan rek, xam nga rek.
Ah waaw, comme maam yi, waaw, yëfu maam yooyu, waaw.
Léegi nag man nag man damay bañ.
Maam yi yooyu lañ damay duul de, xaw ma sax ndax maam yi yooyu lañ doon def, mais maa ko classé ci maam yi rek, damay duul nag, xaw ma fekkee.
Man damay bëgg di ippo ngaari yooyu noonu.
Di ko rikko, waa.
Waaw, des fois dama koy bett rek, jàpp rek di ippo rek, mu yuuxu foofu noonu, commencé mel ni kuy daanu rab.
Merci Waaw.
Léegi nag ñu xulloo si ba guddi googu nag, ma ne ko léegi xam nga lan la, léegi sëggal sax ma wan la naka la ñuy def rek, mu choqué, mel ni ku choqué, tiit. Miss billaahi, mu takkal ma samay bagage, ma naa dellu sama kër yaay.
Attends, pardon, pardon, pause. Yow nga ne ko na sëgg ci sa awra, cela veut dire na la nuuru buñ.
Ma ne ko nuuru buñ ma si, damay nuuru balaa ngaa def quoi que ce soit, danga may nuuru. Mu ne ma astafirullah, yow lii noo ko mënee? Yow xam nga doo jigéen bu baax. Ma la ma ne ko du ma jigéen bu baax. Kon léegi danga may may sama baat, ma dem sama kër yaay toog fa, xool man góor bu mu mën a bu ma bokk ak kii, ma sëy ak moom. Mu ne ma commencé subhanallah, wax wax, xoolal saa waay ne ma kon dama sa kër yaay. Ma takk samay bagage dem sama kër yaay. Miss, foofu la cas bi commencé.
Kon cas bi, kon lii yëpp du cas.
Miss, suñu kër ku ma laaj loo jotee sa jëkkër, ma reetaan. Lu ma leen di wax noonu, maax moom noonu ba nit ñi lijjanti ñu ba ma dellu. Léegi ba ma delloo nag, man dama toog jàpp sama ñaambur. Léegi bu ñëwee damay toog, dara du ma saf, du ma ko lijjanti, du ma ko wax dara. Mu toog benn instant naan ma: ana yooyu nga jëndoon? Da commencé mel ni du moom. Miss, barki Yàlla, iba gi ma lay wax nii, Ibadu la, damaa sàcc terrasse bi ba balaa may dégg. Xoola billaahi, gis nga bu ma nekkee si néeg bi, damay toog def ko yëfu bandi, du ma ko faal, du ma ko faramal. Mu commencé: ana yi nga jëndoon? Ma ne ko sànni naa yëpp, bu nga ne neexu la. Mu génnee xaalis: waaw, subaa nga dem jënd, dégg nga, na am rouge, dégg nga. Miss, maa ngi wàcc, maa ngi wàcc.
Pourquoi wàcc ak fi kaa yi toll nii? E kaa bi ma ndayele, kontaan naa ci, naa ko ngénte, naa ko ngénte.
Waaw.
Kay.
Ciao ciao.
Ah, kaa yi moo neex nag. Ay kaa aw ma plaisir, aw ma yooyu plaisir. Def naa ci vidéo, dama cee vidéo, vidéo, vidéo ba marta awmul ma naan andi leen kaay danse yi. Waaye tey la samedi nag, bu dara sedd na, affaire dafa war a jax, cin buy bax la war a doon, fépp war a bux buxi, ah warul am temps mort. E wuyul nonam, nanaam sama xarit ñëw na. Nanaam, nuyu naa la. Nanaam bu ñëwee rek sama xel day dal. Allo, allo. Ah, noonu nga ko gisee, moo la gën a ok. Allo.
Ma chérie.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ii miss, dama am cas bu grave.
Moom laay wër. Nona ma chérie, waaw, ñëwal. Waa lii lan la yéen? Non, non, bu leen jënd connexion 2 dërëm, sarax leen ma, sarax leen ma ngir Yàlla, sarax leen ma, sarax leen ma connexion 2 dërëm yi, sarax leen ñu ngir Yàlla. Da ngeen ñuy jox kaa ba pare dem seen yoon, te buñ tëddee duñ nelaw benn ci man. Allo, Nanam is back. Waaw, Nanam est de retour mos. Allo. Connexion bi, sama connexion bi la rek, man la, lépp man la, je te jure. Ak ñoom, xaaj bi man la, xaaj bi ñoom la. Am na ñoo xam connexion 2 dërëm la ñuy jënd. Franchement, dañ ne allo mu coupé. Connexion 2 dërëm tamit pour lan? Ak fi kaa yi toll ngay andi connexion 2 dërëm di ñu yàqal kaa. Allo, oui.
Sama xarit bi moom mooy sonal.
Kii kan la?
Man maa la woowoon sànq naan la sama xarit bi daa am benn cas.
Waxal ma sa xarit bi mu woo ma. Question yi may posé, sa xarit bi rek laa ko mën a posé, ma chérie. Bëgg nañ kaa torop, waaye nettali ci lo gémmañu borom la dàqee.
Mais wax na ma cas bi yëpp nu mu demee.
Kaa bi danse la de.
Ah.
Ah, te kaa bi danse la de, wax dëgg fa Yàlla.
Ah, garaaw, nettali. Aka maa foo, dama foos maa tey waa ñëwal.
Gannaaw am problème. Bon, daa nekkaloon ak papaam.
Waaw.
Moom ak papaam ñoo nekkoon ci kër gi, mais yaayam nekk fa, yaayam dafa voyage.
Waa.
Léegi papam da ko doon collé de tous les jours daal, ñoom ñaar, mais ay complice lañu woon.
Waa.
Léegi papa ji dem ba biiral ko.
Ku ñu biiral ak ku ko biiral?
Papa ji moo biiral doom ji. Allo?
Mu yéenam.
Bah oui.
Papaam bi ko jur ci géñoom wala papa jiitleem la?
Papam bu ko jur. Papam bu ko jur moo ko biiral. Après bu ñu ko biiralee nag, léegi nag après mu ne da koy wax yaay ji, papa ji di ko saraxu saraxu, di ko offrir ay cadeau yooyu noonu.
Ana yaay ji?
Yaay ji daa dem voyage. Ay Yàlla, je suis fatiguée moi. Yaay ji daa dem voyage. Allo?
Fu biir bi tollu, ma chérie? Mu yéenam
Instant ñu ngi si 7 mois. Mais Yaay ji ba tey yëg ko parce que yaay ji dafa nekk voyage.
7 mois.
Parce que yaay ji moom du toog, day dema ko ñëw rek parce que commerçante la, commerçante bu mag. Waaw, commerçante bu mag la. Yaay ji day dem voyage di ñëw. Instant yi mi ngi toog, mais biir bi feeñul. Léegi daf ma woon a expliquer ma cas bi et tout ça, mu ne moom bëggul dugg parce que
Moo yey bañ a dugg. Kooku kay moo yey, kaa bu rëy bii moo yey bañ a dugg. Waa léegi
Mu ne dañ koy xàmmee et tout ça. Ma ne ko t'inquiète, man dinaa la ko waxal, moo tax ma insister. Parce que man woo naa la plusieurs fois.
Yaa yey. Yaa yey. Léegi dinaa bàyyi ñu bari di expliquer kaawu jàmbur parce que am ñoo xam dañu bëgg ñu
Waaw, c'est mieux parce que am na ñoo xamante ni am na ñoo xamante ne dañoo timide.
Bul faale loolu. Yow focusal rek, yow focusal sama xarit. Ana xale bu jigéen bi ak fu biir ba toll ak lu papa ji wax ak?
Xale bu jigéen bi ñu ngi nii toog, man ak moom, parce que on est des meilleurs amis.
Waaw, moom xanaa yégul. Sa xarit bi ñaataat la am?
25 ans.
Xanaa moom teelul yëg ëmb bi moom?
Ba teel na ko yëg, mais papa ji yaa ma gën a xam, offrir ay cadeaux et tout. Man je l'ai dit, tu es naïf. Nee naa ko tu es naïf vraiment, di ko offrir ay cadeaux, mais ma ne ko mais bon, mais moom lu ma gën a jaaxal man ci cas bi, moom dafa dem ba nopp papa ji.
Musiba maa ba kumba. I nopp dalootina. Kan moo nopp? Ku nopp papaam? Xale bu jigéen bi moo nopp papa ji.
Ah bon?
Nee na ko na arrêté. Xale bu jigéen bi nee na ko na arrêté. Dégg ngeen ko, mu naan ko en fait arrête. Cela veut dire li kii wax ne dafa commencé di nopp papa ji, foofu la ko nee mu arrêté. Dégg ngeen ci kii bi, dégg ngeen, nee na ko en fait arrête. Bëggatul ñu expliquer histoire bi. Allahu akbar. Inna xëy na. Kii nee na écris-moi au moins, merde. Je vais juste te bloquer, espèce de connard. Espèce de Je vais pas insulter parce que sinon TikTok va me bloquer. Je vais te bloquer. Je vais te bloquer, fils de Attends, juste un petit moment, je te bloque. Connard. Waaye yéen jommi woo leen. Ah. Vénus, wax nga dëgg de. Oui.
Sama jëkkër, dama avant may ëmb.
Waaw.
Sama jëkkër, man ak moom fu nekk dem nañ fa pour ma jël ëmb.
Waaw.
Dama amoon problème am doom, man ak moom.
Waaw.
Ma faju ba am ba ëmb.
Waaw.
Ba ma fajoo ba pare, après sama jëkkër commencé changer.
Waaw.
Indi ay comportement yu bizarre, di xeex ak man pendant sama grossesse. Ni ma ëmbee ba am 6 mois ba ni may génnee seen kër ñu di suñu.
Attends, attends, pause. Yow, ba nga ëmbee la sa jëkkër di xeex ak yow?
Di xeex ak man, di toog sama biir.
Di xeex ak yow, di toog sa biir.
Sama biir, ma ne kii est-ce que bëgg na ma? Man sama jëkkër, man sama jëmmu bopp, man di xeex ak man, di ma dóor, di toog sama kaw biir man.
Waa.
Ba pare li ma gën a metti, ma ñibbi si sama kër yaay.
Waa.
Du dund, du dara loo xam ne daf ma koy defal.
Ma chérie, dindil haut-parleur bi nga def, s'il te plaît.
Allo, allo.
Dindi nga sa haut-parleur?
Waaw, dindi naa ko.
Dindi woo ko ndax maa ngi dégg muy répété, ma chérie.
Attends, waaw, dindi naa ko, dañ na.
Waa, ñëwal, nga ne.
Mu may dóor guddeeg bëccëg, man ak moom.
Waa.
Mais moom yaayam bi ko jur, mère bi bëgguma.
Waa.
Te mère bi loolu yëpp moo ci doon teg bëtam.
Waa.
Ba suñu dernier jote bi ñu mujjee jote man ak moom, may jóge këram di ñibbi sama kër yaay.
Waa.
Dama ko laaj sama xaalisu reer, fekk dama xiif. Xam nga boo ëmbee dangay gaaw a xiif.
Waa, ah, boo ëmbee kay da ngay xiif déjà, waaw, de base.
Waaw, ma laaj ko sama xaalisu reer. Mu xam ne damaa koy laaj sama xaalisu reer rek. Mu daal di daw. Génn.
Waaw.
Mu génn dem yoonam. Léegi ba mu génnee, mu ne ma, ma woo ko téléphone, ma ne ko: "Yow foo nekk nii? Xanaa déggoo ma lay laaj sama xaalisu reer, dama xiif." Mu ne ma: "Xaaral ba ma ñëw." Ma ne ko: "Man mënu maa xaar parce que damaa xiif, te yow yaa ngi génn, xam nga ne man damaa xiif. Ndax nga dem?" Mu ne ma daal nga toog xaar ba ma ñëw. Ma mer daal, toog si buntu kër gi di ko xaar, di ko xaar ba mu ñëw.
Waaw.
Mu ne ma après, mu ne ma: "Waaw, heure bu ma la ko waree jox laa la koy jox." Ma ne ko: "Ah." Ma daal di yéeg si kaw, ma daal di mer boobu, sama xol baa ngi tàng. Xam nga bu ëmbee da ngay gaaw énervé wu, gaaw.
Waaw, boo ëmbee moom, waaw, da ngay énervé wu.
Waaw.
Pour tout, pour rien, waaw.
Ma daal di mer nag, ma toog. Léegi mu ne ma: "Waaw, yow sax man boo amee jom sax bu ma laaj xaalisu reer, parce que man dama laa classe, boo gisee depuis duma aw maag yow benn affaire." Mu ne ma: "Yow aw maag yow benn affaire." Ma ne ko: "Ah." Ma ne ko: "Waa, baax na." Ma ne ko: "Amul benn problème." Ma ne ko: "Bul ma laaj, duma la laajati dara."
Waaw.
Mu ne ma: "Duma la laaj dara." Ma ne ko: "Waa, baax na." Bu jékki-jékki rek man ak moom sama
Tapote leen, dem leen 6 millions. Waaw.
Ma daan koy song. Ba ma ko songee, maa ngi moom ñuy xeex.
Nii rek nga song, nga jékki jóg rek daal di koy songu nii rek gratuitement.
Songu ko yenn song yi garaaw yi sax, parce que man dafa jóg, ma jóg comme si que man dama ñëw si moom di ko song. Léegi ni may jógee ñëw di ko jublu nii rek, mu attaqué ma, ànd ak man ba si sama balcon. Gis nga ba mu may yëkkati man di ma daan, dafa ma yëkkati ba si kaw ne ma ndell ci suuf ak sama ëmb.
Yëkkati daaneel la fan?
Daaneel ma sama balcon, man ne ma ndell ci suuf, tëj buntu néeg bi di xeex ak man, toog sama kaw biir bi, man may jooy jooy yi metti, di yuuxu. Seen waa kër kenn déggu ma. Bu jour boobu yaayam nekku fa, kenn déggu ma. Léegi ma yuux ni ma yuuxoo nag, après sama wujju peccor bi ba daal di may dégg ak rakkam, fel buntu bi daal di dugg ci biir. Bañ jógee ci biir après ñu àtte ñu man ak moom. Ma mer moment boobu, sama xol bi tàng, ma toj seetu, sama seetu armal. Ma daal koy toj. Ma ne ko: "Wante yow," ma ne ko, "yow sa doole nga am." Ma ne ko: "Man lii laa mën." Ba moment boobu mer naa, ma jël ko kuur, ma ne ko: "Yow kër gi doo fi duggaat." Ma noonu ñu woo samay parents, affaire yooyu ñuy arrangé. Far yaay ji jóge fe, yaay ji waaw ne waaw, xamul sax ni problème bi jóge, ni problème bi demee daal. Yaay ji ne waaw, mën naa génn kër gi daal.
Waaw.
Mu ne ma: "Waa, génnal nga dem, ne quitte pas."
Waaye yéen nga ëmb ba pare, jiw góor ki dóor la ba pare toog ci sa biir bi. Waaw.
Yaa ngi dégg, Miss?
Waaw, maa ngi dégg, ma chérie.
Ba mu ma dóoree toog sama kaw biir bi, ñu daal di ci loolu ci vendredi bi la. Samedi, dimanche, samedi bi fanaanu fa, mu dem benn kër xaritam fanaan fa. Dimanche bi, samedi bi sama papa ñëw fi ak ki ñu ma bàyyi lee, ñuy waxtaan ak yaay. Yaay ji na leen man daal na ñibbi daal, na ñibbi seen kër. Te jéemul xam problème nu mu demee, ndax doom dóor na ma, xamul nag man def naa avortement wala dara. Moment boobu maa ngi toll ci sama 6 mois. Ma daal di ma ni mère bi, man ko ñibbiwu ma, man ko fii laay toog. Man ko fii laay toog, fii laa ëmbee, man ko fii laay toog ba keroog may am doom.
Très bien.
Léegi après sama mag bi ne ma, sama mag bu góor, sama taawu yaay ne ma: "Demal, ñëwal nga ñibbi, nga bàyyi leen ak seen kër." Ma roñ sama bagage yëpp yi ma fa am ak samay meuble ak yooyu yëpp. Ma daal di ñibbisi.
Ma ñibbisi sama kër yaay. Bu ma ñibbisee sama kër yaay fii, joxuma sama dund, du dara loo xam ne xale bu góor
Kooku reetaan noonu, bloqué leen ma ko s'il vous plaît. Kooku reetaan noonu, bloqué leen ma ko. Waaw, ñëwal ma chérie.
Joxuma sama dund, joxuma sama dara. Ma daal di toog fii. Man ak moom du dara, muy wër di taxawaal di doxaan, yoroon benn oto boo xam ne daf ko jënd, di ndamoo si oto boobu. Waaw, nen waaw awandoo xaw ma la, bàyyi naa ko affaire yooyu, dootuma ko lijjanti, sama yoon nekkul si moom, affaire yooyu noonu. Ba loolu amee, ma daal di toog jàpp sama ñaam bu boole li ma neex ak lu ma nakari. Pendant sama 9 mois ba keroog may am doom, sama yaay woo ko ne ko sa jabar a ngi am doom, mu fekk mu hôpital. Mu fay hôpital beeg yooyu yëpp. Am ay xaritam yoo xam ne dañ ko doon influencer naan ko fasel kii, kii du jigéen bu baax, fase ko, kii du sa jabar, c'est-à-dire. Te man avant may dugg ci sëy bi, lu ne dégg naa ko, lu tax nga dugg si kii? Loo gis ci moom? Te boobu moment boobu ba may génn ak moom, ay nit dañ ko daan wax ne ko kii bis boo paree pour takk ko, kii du la sëyal.
Modératrice yi, Yéen a ngi liggéey, c'est très bien. Yéen a ngi liggéey, c'est très bien. Waa, ñëwal.
Ñu ne ma kii bis, ñu ne ko kii bis boo paree pour takk ko du la sëyal. Ma dégg wax yooyu yëpp ak yi ñu koy wax ne ko kii xaalis la la toppee, ma boole lu ma neex ak lu ma naqaree, dem ànd ak moom sëyal ko ngir Yàlla tax.
Kon da ngaa delluwaatoon ci biir kër ga?
Non, boobu dellu ba léegi ñu may waxee nii dellu ma, maa ngi sama kër yaay. Ñu ne ma lu tax nga dugg si kii ba may soo ko takk, lu ñu ni loolu lañ ma doon wax. Ñu ne ma kii waroo woon a dugg si moom.
Ok, Ba mu lay soogay, ok.
Ba may soo ko takk.
Ok.
Ñu ne ma kii war, kii du sa jëkkër, waroo dugg si moom. Comme que loolu ñuy wax loolu, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari, ma rayante dugg si moom. Yorul dara nag, maa ngi moom ñuy rayante, may boole lu ma neex ak lu ma naqari, dem defi ji, lebi ji banque, di liggéeyal, di lu ma am defal sama bopp, di ko defalaale, di defar sama néeg.
Di suturaal sa bopp daal, Waaw.
Ku dugg sama néeg danga may naw. Di suturaal sama bopp. Te ku ma gis suma solo ba génn nga ne kii jëkkëram mu ngi koy defal lool lool, te on ko defalu ma dara.
Ndeysaan.
Sama sag laay doxee.
Dëgg la.
May boole lu ma neex ak lu ma naqari, du muñ. Sama jëkkër man indi na jigéen sama kaw lal.
Andi jigéen sa kaw lal.
Sama jëkkër man, barki Alaaji Maalik bi ma yaakaar, barki Seydina Muhammad ak sama bakkanu doom, sama jëkkër loolu la ma def, indi jigéen sama kaw lal.
Sa kaw lal, ma chérie?
Sama kaw lal, loolu yëpp muñ naa ko, ma boole lu ma neex ak lu ma naqari. Xale bu ndaw laa, 2000 laa, 2000 laa.
Waa déedéet ma chérie, sa jëkkër andi sa jëkkër, ma naan jëkkër sax ndax yàqamtee duul, andi jigéen sa kaw lal, léegi yow nga def la?
Sama kaw lal. Problème yooyu yëpp am na fi, ñu géré daal di arrangé mu jeex. Mu ne ma bàyyi naa affaire yooyu. Mu ne ma damaa juum, ma ba boole lu ma neex ak lu ma naqari. Xam nga rek ngay soog a dugg ci sëy, dan naan waa kii bëggul sëy. Ñu naan taxawaalu, dafa bëgg di taxawaalu wala nangam ak nangam, bëggul sëy. Yooyu yëpp may boole lu ma neex ak lu ma naqari, toog di gérer parce que bëgguma kenn ku may ŋàññi wala ku may wax dara. Gis nga bis ba ma amee doom ba pare ba ñu bis ñëw sama kër yaay. Daf ma doon wax, mu ne ma naa ñëw kër yaayam mu tuddalee ma foofu. Ma ne ko déedéet, du ma fa ñëw parce que sa yaay daf ma dàq moment bi ma ëmbee ba diis. Dañ ne ma naa génn kër gi ak yow mii.
Waaw.
Te danga maa def loo xam ne mu ne ma ne ko yow lii waroo ma ko woon a def. Ma ne ko des fois damay toog di xalaat sax ne yow est-ce que yow sama jëkkër nga, parce que li nga ma def. Mu ne moom ku góor gi ne ma erreur la. Damaa juum. Mu wax yooyu yëpp, ma ne garaawul. Léegi sama yaay ne ma kon garaawul, demal rek noonu. Fekk ay xaritam yi ko doon influencé di ko may ay gel ak yooyu, bi muy nekk ak ñoom ci ay appartement. Ma ne ko diw sama doom de bis bu ñu koy tudd diw ak diw bu ñëw sama kër. Mu ne ma dañuy ñëw nag, bu ñu ñëwul duma tudd xale bi. Sama jëkkër ne ma bu ñu ñëwul du ma tudd xale bi, ñoo xam ne ana man ana yow, duñu ay sax xaritam, ay àndandoom lañu. Fi muy liggéey la leen xamee nii nii.
Waaw.
Fi muy liggéey nii la leen xamee nii, ana man ana yow, ñoo xam ne duñu sa xarit comme yow nii rek, nit di wax ak yow nii ci réseaux sociaux nii rek, man ma bañ a tudd sama doom. Tuddul doomam.
Tuddul doomam.
Tudd si doomam. Ma ne ko baax na, man doom man maa def li war ci sama doom. Tey lépp nag ba jour ba sama doom ñu koy tuddal, fekk maa ngi yoroon 100 000 francs laa yoroon. Xam nga ne 100 000 francs mënul tudd.
100 000 daa xaj bay mën tudd, même bu dee tudd kii sax ngay def 100 000 mënu ko. 100 000 lu mu mën ci jamono ji ak réew mi toll.
Xoolal sama mag bu nekk Espagne yëkkati xaalis daal may may. Sama benn góor yëkkati xaalis tamit may ma. Xaw ma sax fa xaalis yi jógee, wërsëgu Yàlla fu ne lay jógee. Ay nit di ma may comme si que dañoo yëg sama situation.
Doom bu nekk ak wërsëgam.
Comme si que ñun dañoo xam sama situation, yëkkati di ma may, maag sama yaay ànd marché, mu ndugg def ba mu baax, ñu togg laax def lépp. Togg añ, togg reer, jënd xar. Xoolal loolu yëpp. Man dund naa ko ak sama borom kër. Jox sama doom, mën naa ko jox tur.
Léegi fan ngeen mujjee, ma chérie?
Nii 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 Daa dem ba wëlbatiku di toppaat sama ginnaaw.
Waaye yéen, attends, xaaral ma chérie. Nanaam wax nga dëgg. Nee naa leen nañ dem 30, 25 millions wala 30 millions pour suba ñu mën a def live après midi bi. Sinon rek nañ ko bàyyi. Wala bu fekkee bëggatu leen aussi pour live samedi yi ñu koy def. Ah, yéen a ma ne naa ñëw live, ngeen may ma 30 millions. Seen tapotage yi wàññi ngeen seen loxo, bari ngeen fi, macha Allah, 9000 et quelques personnes. Amaguñu sax 6 millions tapotage. Yéen a ngi bàyyi seen loxo ci ñoo xam ne 25 millions lañ jëm wala 30 millions tamit ak fi kaay toll nii. Yokku leen loxo yi ci tapotage bi, s'il vous plaît. Ñëwal ma chérie.
Léegi après nii nii muy wëlbati ko nag di toppaat sama ginnaaw. Pour léegi après, pour xale bi après ñu déclaré ko ay kayitam ak yooyu noonu.
Waaw.
Après ba mu ñëwaatee di wax ak man, may négocier naan pour ñu déclaré xale bi, ñu déclaré xale bi ba pare. Mu bëgg a jël kayit yi yóbbu seen kër, ma naxanteeg moom ba jël sama kayitu doom gàdde ko man ni sama bopp. Mu wëlbatikuwaat nii ne ma dafa bëgg man ma ñibbi si seen kër. Mu ne ma waaw, dinaa defaraat néeg beeg, c'est-à-dire pour nga ñëwaat dellu si. Nii nii moom, te su ma ko ñaanee baat day bañ ba tëdd si naaj bi ne duma may baat. Instant man ak moom amuñu papier de mariage, amuñu ko. Kiñ ma bàyyilee dama koy woo ne ko carrément kii dama doyal si moom parce que kii du góor bu baax. Te xam nga lu ma daan def? Da daan yàq sama der, man mii jabaram. Sama ex bu ma daan génnal, tëdd naa ak moom si kaw lal. Li gën a garaaw def na ma ko, ma tëdd ak moom si kaw lal, ma yor sama téléphone di connecté wu suba, benn suba teel, mu ne sama ex boobu laay waxal. Mu wër di wax ne man dama am jëkkër am far, sama borom kër.
Eh, ma chérie, gis nga, ñoo foo fekk ku ñaaw njort rek defkatu lu bon la. Foo fekk ku lay accuser à tort rek, ku la traité de caga, moom day cagatu. Ku la traité de lii, moom da koy bu nit ki lu mu la xasee rek, moom daf ko nekk di def. Moo tax, parce que il faut nga def loolu pour xam ne, xool nit ki rek, xam ne nit ki day def loolu. Ma chérie, loolu moom bu mu la déranger. Góor goo xam ne dalay xas am jëkkër am far, moom mu ngi noonu. Moom du moom mooy caga bu góor bi.
Parce que man dundu ma ko, man dundu ma loolu.
Waaye ma chérie, boo ma chérie, déglu ma, boo ko dundoon sax yaa tey, ndax moom lu gën a garaaw la def. Moom day njaaloo ba pare. Moom xam nga njaalookat la, moo tax day picc bu lakk ci taat day bëgg morom, moo tax mu bëgg nga njaaloo.
Plus ba pare
Moom mi andi jigéen sa biir kër, sa biir néeg, moom kay mooy caga bu góor bi ko, waaw.
Ba pare dafa mën a fen, da lay tiim nii di wax ak yow, di la fen fen yoo xam ne nga xam ne kii dafa mën a fen.
Ma chérie daal.
Wax ak man léegi la raccroché ak man, léegi nii la raccroché Ci ay wax yoo xam ne daf ma day wax ak man di ma fen, ma xam ne carrément kii day wax ak man di ma fen.
Ma chérie. Ma chérie, comme cas yi daa bëri, dañ ko fi yemale. Yow daal, li nga fi jot a nettali yëpp, li nga jot a, merci Khadija, ma chérie, t'es adorable. Li nga jot a dund yëpp, ma chérie, li nga nettali nii fii yëpp, ñëpp d'accord nañ que ne sëy bii boo ci delluwaatee dara du changer, parce que waa ji doomaraam la, du changer, du mës a changer. Kii du kuy changer, du góor gu baax, góor gu bon la de nature. Sëy bii moom boo fa delluwaatee lu raw lii dinañ la ko def, ñàkkal nañ la fayda, humilier nañ la, lu ne def nañ la ko. Nga ne dangay toog muñ. Ma chérie nag, wax dëgg Yàlla, muñ dafa am àpp. Kii du góor gu baax. Am nga ci benn doom, toogal seen kër nga ñaan ko sa baat. Tey moom maa la wax par force, tasal. Rembo, merci beaucoup. Tasal, ndax kii du waaju baax. Waajoo xam ne dangaa ëmb, mu lay dóor ba nga ba toog ci sa kaw biir bi, loolu mënoon nga cee ñàkk sa bakkan, ñàkk ci sa doom.
Billaahi.
Mooy erreur bu mag bi. Attends, attends, ma chérie, léegi c'est à toi. Léegi ma chérie, c'est à toi de m'écouter. Léegi yow yaa may déglu, déglu naa la boobu ba tey. Déglu ma s'il te plaît. Comme live bi dafay, waaw, pareeguñu, mais cas yi bëri na, am na ñu nga xam ne tamit ñu ngi bëgg a wax seen soxla. Mais dama lay wax ni sëy bii ah tey nii musuma wax nit tasal, mais bii maa lay ne tasal sa sëy, ma chérie. Maa ko wax haut et fort, maa tey. Tasal sa sëy, ndax lii du sëy. Góor goo xam ne dangaa ëmb, mu dóor la ba nga tëdd, yéeg sa kaw biir bi di cëppi cëppi comme xale bu ndaw. Munoon nga ci ñàkk sa bakkan, munoon cee ñàkk sa doom, ma chérie. Ñu ne déeta ko waay, koo xam ne ëmb nga, nga dóor ko, yëkkati ko ba biir bi weex, nga teg ci suuf, toog ci biir bi, loolu pour lan la? Ñu ne déeta ko waay, mu yabeel munul weesu. Ma chérie, yow dangaa mën a muñ, man loolu mënuma ko muñ. Kon di heure bi ñoo ngi naan sama jëkkër a ngi morgue ba, wala gel bi mu ngi hôpitaux nekk dans le coma, man maa ngi prison, ndax loolu mënuma ko muñal góor, xalaatuma ko.
Ma ñaan la benn affaire nga may ma.
Toog non, xaaral, xaaral. Jël sa gel, ñëw ba sama kaw lal, nga teg fa sa gel. Ah déedéet, loolu dina am mort mbaa mu am blessé ah ci ba muy neex, ndax loolu bu boobaa duma ànd ak sama sago. Man bu ma dee tëll gis jigéen sama kaw lal ak sama jëkkër, cherché wu ma à comprendre.
Na jigéen bi sol yére sax, ragaluma loolu. Jigéen bi kay buy génn ba ci barankaar lañ koy teg, morgue ma mbaa hôpital rek mooy xool ba mu ca bëgg. Sama jëkkër moom waxaalewu ma ko, bu ñu paree moom dinañ ko digaale. Waaye ku jigéen ki moom doo fa génnee noonu dugg sama biir kër, sama territoire. Ah yow tamit déedéet, xanaa laajte woo yow, tàggu woo say mbokk balaa ngay dugg sama biir néeg, sama biir néeg, sama kawlal. Booy doxaanenteeg sama jëkkër def yu bon yooyu, damal ca xaj, yaa xam foo jëm. Waaye yabaateeg humilier sa jabar mënul weesu la lu la sa jëkkër. Sa jëkkër fu mu ne nii, góor gu bëggul jabaram mooy def yi yëfu doomaraam yi. Góor gu bëggul jabaram moo koy def. Góor gu bon gu yées, sa waa kër teg ci seen bët. Yaayam tamit lu mu ci mën a doon, moom jigéen la, yaayam waru woon cautionné loolu. Waroon naa toog même bu doomam doyee waar, mu toog ak moom wax ko ne li muy def ni du yoon. Waaye yaayam seetaan yooyu yëpp di ci am ba génn am mu ne la génnal kër gi. Yooyu yëpp pour lan la? Ma chérie daal, wax ji pour mu gudd, pour mu bañ a gudd moom, génnal ci sëy bii, divorcel, c'est tout. Sëy bii moom, na la jëndal château, na la jëndal kër, na la jëndal immeuble, na jënd Dakar yépp def ci sa tour. Bu ragal lool, bul faale lool ma chérie, ndax xaalis neex na waaye bakkan na ko gën. Ndax boo deeyee sa xaalis boobu ñeneen ñi koy jëriñu, doo ko fekkee. Sa njaboot yi dañuy toog sans yaay te seen papa du leen faale.
D'accord.
Yaay xool nag looy def ma chérie. Man pare naa ci wax ci, ndax man genre góor yi dañuy bonal sama xol, dañuy yëkkati sama tension bi, taman pareeguma kaa. Genre doomaraam yi dañuy yëkkati xol. Sa jabar ëmb nga dóor ko ba toog ci biiram pour lan? Ah, 7 millions déjà. Oui sama nday, 7 millions. Ay duma ko laal. Bientôt 10 millions fu kaay tool bi nii et duma ko laal. Sept ay yéen gisuma woon 7 millions yi. Macha Allah, sama xarit yi ba 7 millions 100. Ah yéen a mën, xanaa du sama waa tim ñoo mën, yéen a mën kay. Merci. 7 millions kay tool. Ay ca suba dañuy laaj suba suba. Pardon, allo allo allo, ah allo allo.
Allo, oui, ça va.
Allo. Appel yi da ngay décrocher mu tëb, je sais pas pourquoi. Allo.
Allo.
Allo, oui.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ça va, Miss, na nga def?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yéen a ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yàlla na yàgg.
Amiin.
Damay suivre sa live tout le temps.
Jërëjëf.
Waaye.
Waa roccil, roccil keroog kooku neen da nga doon inventé li nga doon wax amul, ndax jëkkër ji mu ngi woon ci kër ga nag.
Wooy, bàyyil ba kooku muy wër di duul doon.
Roccil bàyyi provoqué, roccil mii ku pànk la kii rek leen.
Laa ilaha illallah, Grand Yoff laa dëkk, Grand Yoff laa yaroo, fa laa juddoo, màggee ba toll ni ma toll. Kan mooy dëkk Grand Yoff di ragal?
Waaw, Grand Yoff ak Pikine na yem de, foofu moom ragal du fa dëkk, ndax ay bandi dong fa ne, ragal du fa dëkk. Waaw.
Moom jëkkëram nee na na raxas bajoom boobu, ndax bu ko tiimee du sentir benn plaisir.
Roccil nag yaa ngi xaste, yaa ngi xaste nag roccil.
Jëkkëram ma, mais pas mu yónni ay xaritam ñuy ñëw fii di wax. Moom jëkkëram man la bëgg, man lay topp miis. Bàyyi naa la boobu kaa ba beneen ñëw ñu waxaat. Bisous, bye, je t'aime.
Roccil de yii lay maye. Man roccil mënaluma ko dara. Roccil rek, roccil daal bañ ko nee roccil ba tey xamul lu ko të. Bañ ko nee roccil ba tey daa jëlal een xale bu jigéen bi. Yow de roccil mii moom bu boo xullee ba mu dugg sa biir kër, roccil mii de boo xullee ba mu dugg sa biir kër di nga ñàkk sa jëkkër. Roccil mii daa doy waar de, kii dafa doy waar. Waaw baax na, man daal wax naa la li ma xam. Genre roccil yi doo seetaan mu dugg sa biir kër. Waaw loolu moom bu ci ragal dara, xamal lu ma la waxul. Genre roccil yii kii buy dugg sa kër di ko tas, kii de waa baax na. Allo roccil man dama ko ragal man ci jigéen. Roccil rek dafa am fit te juddoogul, xale bu ndaw la waaye dafa am fit. Allo allo.
Oui, Miss. Naka mu, yaa ngi ci jàmm?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Miss, man de cas bi ma indi nii.
Waaw.
Yéem la ma def ba traumatisé ma.
Waatal.
Barki téere maam Yàlla.
Menn mi waa lu xew?
Bi xanaa tëdd di sieste ak sama jëkkër, sama goro xëpp ma saw. Doom ji jug ne ko lii lan la, mu ne ko lu ma neex laay def.
Pardon?
Man kay dégg nga ma, moom kay dégg nga ma.
Waa loolu pour lan la?
Barki Seydina Muhammad, man kay mooma yéem ba tey man mii.
Attends, dugg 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 nii ci biir néeg bi, fekk leen yéen ñaar ngeen tëdd di jàppalees rek.
Mu dindi rido bi ni baaw sabatu sawam, lii lan la, mu ni lu ma neex lay
Mu ne leen lu ma neex lay def.
Lu ma neex lay def.
Yéen nag, pourquoi connexion ñaar dërëm? Connexion ñaar dërëm yi pour lan la? Goro yi dañ lay tëjlu. Goro, genre goro yi dañ lay tëjlu kaso, dañ lay tëjlu kaso. Allo?
Allô?
Oui ma chérie.
Michouchou.
Oui ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Man nag yoruma connexion ñaar dërëm te dama bëgg indi kaabu
Waaw, ngir Yàlla, connexion ñaar dërëm yi nañ ñu ci sarax si yéen. Xam naa da ngeen bëgg ma tëddee du ma nelaw, man mu bëgg kaam yi. Waaw ma chérie. Waaw, objectif 30 millions, yéen a ngi saral nag de. Man bugguma lii, da ngeen di tapoter ba mu neex ba ñu ne waaw, ngeen di wàccee niveau bi. 30 millions lañ jëm, bu leen fàtte, des na 20 millions. 20 millions du ay caaxaan. Tapoter leen live bi tamit sama gaañ. Ah, allo ma chérie, ok.
Oui chérie. Allo?
Oui.
Yaa ngi may dégg, est-ce que?
Waaw, maa lay dégg bu baax ma chérie.
Dama amoon benn ñu topp ba fu ñu nekk.
Sañse bi waaw, maa ngi koy waaj. 10 millions laay xaar ma jug wan leen sañse bi noo yéen. Waaw, baax na, ñëwal ma chérie.
Ñaata bi daal fekk ñu fu ñu toog, mu ñëw commencé indi bu con genre affaire yooyu noonu.
Waaw.
Naan kii nga may jëndee caga nga, ma ne ko eh, nga mën a am, ma ne ko sa jëkkër a ngi nii, bu dee waxu ko nga ne ko waxu ko, nee na say taat day xeeñ, foo tollu da ngay xeeñ parce que dangaa am odeur moo tax.
Yow yaa wax jabaru jàmbur ji loolu tamit ci kanamu jëkkëram. Xaaral, pause, pause ma chérie, pause, pause. Wane tenue dafa jot, pause. 10 millions lañ la ma may. Ma xool yaa ngi fi. Allo?
Allo, oui chérie.
Oui ma chérie. Dégg ko moom, allo chérie, j'adore, waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa lay dégg.
Ñaari bi nekk foofu di wax te taat yu ndaw la yor nag.
E bu ñu ci xas nag, waaw.
Ñaari bi taat yu ndaw la yor, nekk foofu di wax naan waa ki ñu may jëndee xale yu ndaw yi, te waa ji kilifa la nag de.
Waa. Waa.
Kilifa. Ma ne ko sa jëkkër bi nii moo wax loolu wala waxu ko?
Waa.
Jëkkër ji ne ko waa maa ko wax.
Jëkkër ji ne ko moom moo wax li nga wax noonu yépp.
Moo ko wax ne carrément taatam day xeeñ, c'est parce que c'est la vérité, daf cee sonn.
Waaye jëkkër ji ban façon jëkkër la moom?
Moo ma jaaxal, mais tamit dañu waxante dëgg miis, xale yu góor yi parfois dañuy souffrir de.
Souffrir ba ci lan? Ngay humilier sa jabar sa kanamu copine tamit.
Waaw, moo ma jaaxal, looy toppe.
Waaye yéen moom nan la def ba xam fi ngeen nekk ba leen topp?
Toppe localisation, je pense.
Waaye léegi fu ngeen mujjee?
Ah, waa ji de man l'essentiel moo ma indi woon, moo ma yóbbu ma ñibbi.
Waa.
Moo ñu fa bàyyi.
Fa la histoire bi am.
Fa la histoire bi jeexee.
Jërëjëf, jaajëfal naa la ma chérie. Histoire bi fi mu jeexee moo ñàkk xorom. Allo, seen fin wu histoire yi dee leen ko defaraat s'il vous plaît. Fin wu histoire bi sinon ñàkk xorom.com laa koy classé. Nay xaw a ordonné daal. Fin wu histoire yi dee leen ko defaraat s'il vous plaît, dee leen ko defaraat. Allo?
Ma chérie.
Oui ma chérie.
Maa ñëwaat, réseau bi moo daggoon.
Kooku kan la?
Ngir bi ma bokkal koñ.
Waaw, connexion 2 dërëm pour lan, ma chérie, tamit?
Pourtant wifi laa yor, sa réseau bi boo baaxul rek.
Ah waa, ayca, ñoom lay dégloo ñëw.
Léegi man ma demandé sama bàjjen, sama bàjjen ne ma tasul. Léegi sama cousine bi ñëw ne ma lan la, ma expliqué ko, mu ne ma kii tasul ndax tabaski man maa defar boppam te 3 heures du matin jëkkëram fii la ko jël si sama salon. Mu ne ma tasul. Man dama expliqué sama copain, sama copain bi ne ma awma lu ñuy wax ak moom, copain la am lu ñuy wax ak moom, ndax gel bi comme sekkuñu wax, du wax gel bi dara, mais copain lay wax mu bàyyi gel bi. Léegi ñu wax ak copain bi, copain bi ne ko bàyyi na ko. Léegi man ma dem fi ngoom, man ak sama cousine. Ñu seen gel bi ak beneen góor, dégg. Léegi man sama problème mooy man li ma bëgg a wax, su ma la ko waxul damay guux mer. Te lu ma ko wax tooy, wax dëgg fa Yàlla.
Ah.
Te suñ ma bàyyee sama sago, maag moom ak jëkkër ji dem ba ko dégg lii, sama bàjjen na nee na su ma ko defee tooñ. Man loolu mooy sama problème fi ma toog nii. Waaw, parce que ma wax naa sama copain, sama copain nee na xaritam bàyyi na gel bi.
Waaw, ma chérie, yow moom bu si sa yoon nekk, franchement sa yoon waru cee nekk. Bokkook moom ndey, bokkook moom baay, doo xaritam, doo lennam, te viam la.
Dara, salaamaaleykum rek la sekk, wax dëgg fa Yàlla.
En plus En plus kooku de loo ko def tooñ ko, loo ko def tooñ ko, parce que sa yoon nekku ci, sëyul ak sa mag, xamu la, xamaanew la. Lu muy def ci viam, daanaka la muy def baaxul, waaye moom la concerné, viam la. Ndax yow mu ngi, yaa ngi noonu di ànd ak sa copain, lijjantewul ba xam yaa ngi soqante, lijjantewul lenn. Moom mu ngi la bàyyeeg sa vie, yow it bàyyi ko ak vie am. Ku nekk ak la muy def moom la concerné. Franchement, bu doon sa xarit sax, amoo droit sax di dem, mun nga ko conseiller, waaye amoo sax droit di dem naan nit ñi kii mu ngi nii di def lii, di def lële. Ku nekk la muy def, moom moo xam lu tax mu def ko, moom moo koy def, moom la concerné. Yow bu mu la bëggëj, c'est tout. Bàyyi leen dugg ci vie wu jàmbur, loolu baaxul. Sob la, sob la ak ñàkk loo def, ñàkk loo def mooy waral ngay dugg ci vie wu jàmbur. Waaye boo amoon yeneen occupation doo def loolu, parce que dangay mujj ñàkk xorom, après tu deviens ridicule. Allo, allo, connexion bi, allo?
Allo.
Oui.
Allo, Miss.
Oui.
Waaw, Miss, yaa jonga ma nag. Ah, dangaa sañse nag.
Damaa sañse kay, tey yëfu xale laa def. Yenn saa yi may def yëfu grande dame, parfois ma def yëfu xale.
Nga def heure boo génnee Gën c'est que dangaa mën sol, macha Allah.
Soxor. Non, damaa soxor ci sañse, damaa soxor ci sañse.
Waaw, man Miss, xam nga lu man problème laa am.
Waaw.
Man maanaam bu leen nit di wax kaa, surtout bu fekkee kaa bi dafa daal, Miss, ni ngay def sa kanam gi, est-ce que xam nga ne man dinaa dee taxawoo ma, damay topp di la reetaan, di la ree, di la ree, di la reetaan Ba biir bi metti.
Merci, Mamadou.
Man booy waddi waddi noonu bu kaa amee, loolu laa mën ta.
Yow loolooy sa doléance. Yow wàccal comme moo la gënal, moo la gënal descend. Allo, sama doom mag bi mooy def loolu. Koddu njëb, Koddu njëb, boo waxee benn ñaar mu ne la moo la gënal. Léegi yàq na ma, ma nit benn ñaar léegi moo la gënal laa lay wax. Allo, allo, allo.
Allo, oui, Miss.
Oui.
Ma ne sama waa ji, lii laa doon xaar ci sañse bi nag.
Waa.
Waa, man maa woote woon ne la 10 millions bu matee nga jóg taxaw, jóg nga taxaw, sama xol sedd na. Léegi 30 millions yokkal naa la ci 5 millions, muy 35. Léegi 5 millions dañ may bàyyi may tàppate loolu.
Bàyyi ba ñu egg.
Samay 5 millions bu ko kenn laal.
Instant yi 15 millions sax amagu leen ko, garaawul.
Non, ñu leen ko am, man 5 millions yi maa koy tàppateel, sama xol sedd na de.
Waa, kon ayca na neex, merci beaucoup. Kon yes, bu dee moo la gënal rek, man moo ma gënal. Allo.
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 Oui, Miss.
Oui.
Waaw, noo def?
Mooy fii duma ci sax bàyyi xel sama kanam gi, duma koy def, duma ci sax kaay bu dansé damay fàtte ne ci live laa nekk. Xam nga man temps nit ñi dañ ma naan: "Est-ce que tu es consciente ci nit ñi ni ñu bëree?" Ma ne leen man, pour man caméra dong laa jàkkaarloo, mais bu ma jàkkaarloo woon ak nit ñi may seetaan ñëpp nii ñu toog sama kaw, duma ñemee sax wax, damaa ragal nit. Allo.
Oui.
Oui.
Miss, daa amoon kaa bu ma bëggoon a wax.
Waa.
En fait, man je suis mariée.
Waaw.
3 ans.
Waaw.
Mais en fait man sama jëkkër du apprécier.
Waaw.
Kon da ngay sonn defar sa néeg, defar sa nuisette, ah sañce, mais moom apprécier, problème apprécier la am.
Waaw, ma chérie.
Ak tamit. Bu fekk oui.
Waaw.
Ba pare teg si tamit bu fekkee guddeem neex rek nag, bu bëggee mu neex lay waxtaan. Mais bu dul loolu mën naa ñëw fii.
Sa réseau bi, sa réseau bi, sa réseau bi, ma chérie, sa réseau bi mu ngi yàq kaa yi. Sa réseau baa ngi trahir maf bi nii. Sama jëkkër du apprécier, yooyu yëpp du kaa. Sarax leen ma ngir Yàlla, loolu du problème. Sama jëkkër du apprécier, ku ci sa jëkkër dul apprécier, yow it moom bu sañsee bu ko apprécier. Yéen tamit am na yoo xamante ne du kaa quoi. Sama jëkkër du apprécier, loolu du kaa, loolu day tardel nit ñi rek. Te appel yi dafa bëri. Sarax leen ma rek, kaa yu ñàkk xorom yooyu bu leen ma ko andil, franchement. Allo? Da ngeen nelawloo nit ñi, da ngeen nelawloo nit ñi. Samedi bi nit ñi dañoo actuellement guddi la, guddi lu nelawloo nit ñi dafa gaaw. Du coup bu kaay ñàkkee xorom rek, man mi sama bopp gis nga ni may ñam-ñamee nii di mel ni ñebbe ci cin, bu yàggee nelaw laay def, nelaw. Kaayu danse yi lañuy laajte. Sama jëkkër du apprécier, loolu du kaa. Allo?
Allo.
Oui.
Ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Miss.
Waaw.
Man dama amoon problème ak sama jëkkër.
Lu xew?
Ak sama goro.
Merci Mamadou. Waa, lu xew?
Dama am sama benn copine boo xamante ne maa moom dañoo xamante woon.
Waaw.
Mais sama copine bi lesbienne la woon.
Ma chérie, ma chérie, bu ko waxaat ci tubaab, wax ko ci olof. Xam nga niñ koy waxee ci olof, ndax olof bu leer naa ñi ngay làq ba nga demee ba war a wax loolu rek nga wax ko ci tubaab tamit, pour lan?
Nan lañ koy waxee si wolof? Man je comprends pas.
Borom ñaari tuur yi la waxal, bu jigéen waa.
Ok.
Waaw, borom ñaari tuur bu jigéen la wax. Non, ak am problème. Merci Mamadou.
May jég waa, borom ñaari tuur yi la.
Bu jigéen waa.
Bu jigéen. Léegi après maa ngi moom ban xamante, léegi ma fexe ba génnee ko si.
Waaw.
Léegi nag après sama goro ma dem sëyi. Avant may am jëkkër mu ñëw defal ma teraanga, mooy sama xarit, mooy sama lépp, man moom laay wax sama lépp.
Waaw.
Jour bi may sëyi noonu si bëccëg ci guddi gi.
Waaw.
Léegi nag sama goro daal di gisanteeg sama xarit bi.
Waaw.
Daana ma ndax yow dangaa xam kii? Man ko waa, xam naa ko nag te man moom sama goro bi ñoom ñaar ñooy géer, dañoo ñoom ñaar dañoo sekkoon daal, parce que sama goro bi tamit lesbienne la.
Sa goro bu jigéen.
Waaye.
Sa goro bu jigéen lesbienne la, sa goro sa xarit lesbienne.
Waaw.
Ñoom ñaar ñuy génn.
Waaw, man nag après teelu ma xam sama xarit bi, dama laajte ñu ne ma dafa dem daal. Ci laa ko ooy ba son jotuma ko. Après ci la ma expliqué, may mati sama goro fekk ma sama nekk, mu ma ndax dangaa xam kii? Man ko wii, sama meilleure amie la. Ma yow tamit kon lesbienne nga? Man ko pourquoi pas. Après mu ne ma dama lay booleeg sa jëkkër ne la yow
Waa si, elle peut le dire, lesbienne, lesbienne, homo, yooyu yëpp TikTok bañu ko, c'est vrai. TikTok sax au contraire, yooyu boo koy tudd noonu TikTok day kontaan, parce que waaw, fii yooyu mën nga ko wax, si mën nga ko wax, lesbienne, homo, yooyu yëpp mën nga ko fi wax. Gay, lesbienne. Waa, ñëwal ma chérie.
Yaa ngi dégg? Léegi sama goro tamit di ma chantage. Ndax nee na su ma tëddut ak moom, ndax man lesbienne la, nee na man tamit lesbienne la, su ma tëddut ak moom dina ko wax sama jëkkër.
Attends, lan mooy loolu? Sa goro moo ne boo tuddul ak moom mu wax sa jëkkër ne lesbienne nga?
dina ko Oui.
Waa.
Après man tamit ma jaaxle, xaw ma nu may def.
Tapote leen sama gaañi, bu leen fàtte 30 millions mooy objectif bi. Tapote leen. Heure bi waroon na fekk ñu nekk 15 millions bu yàgg. Yéen a ngi seral de, yéen a ngi seral franchement. Ah pardon, allo?
Allo, oui.
Waaw.
Waaw, après man tamit ma tëdd sama néeg. Mais benn jour sama goro ñëw fëgg sama néeg.
Waaw.
Ma tijju ko, ñu toog waxtaan.
Waaw.
Ak mu sol wax sol lu bon, ñëw yéeg sama kaw ne ma naa noppi, si noonu dina wax waa kër gi ne leen yow lesbienne nga. Maanaam affaire bi daf ma jàpp, dama tiit. Léegi nii après nii mu woo sama jëkkër na ko man damay fréquenté ñi nga xamante ni ay lesbienne la.
Attends, ma chérie.
Instant yi.
Merci Mamadou. Sa goro mu ñëw fekk la sa biir néeg, da fekk mu sol nuisette. Xanaa sa goro xale la?
Xale la na, sama jëkkër du mag, moom mooy taawu.
Mu fekk la sa biir néeg, fekk mu sol nuisette am.
Waa, sol nuisette lu set, ñëw tëdd sama kaw, di ma commencé raay noonu. Après man tey mënuma ko tenir, si laa ko yuuxu noonu, mu génn. Après si la woowee sama jëkkër ko maag sama jëkkër ñu ci problème, mu ne ma man te sama jëkkër consommé ñun suñ mariage.
Consommé gu leen seen mariage?
Non.
C'est pour lan? Lu pour lan?
Parce que sama jëkkër nekk fi, moom mi ngi Suisse.
Ah non, waxal mu ngi extérieur rek, waaw, ok.
Mi ngi extérieur.
Waaw.
Mi ngi extérieur. Léegi instant ni sama jëkkër nag mi ngi may tëggal, mi ngi may indi ay problème ne dafay woo sama famille ne man.
Waa, mais sa jëkkër moom mun naa tëb nii rek ne dalay andil problème. Yaayam lu mu la accusé amul preuve. Ana preuve yi?
Amul preuve, loolu laa ko wax, nee na ko ay preuve, mais moom lu ko yaam wax gëm na ko, parce que yaam nee na ko dafa am ay xaritam, parce que yaam tamit da doon voyager.
Dem leen 12 millions ñu tëjji commentaire yi. Ma chérie, sa jëkkër moom wax dëgg yaa xanaa dalaa bëgg a fase rek di la fase. Yow sa yaay mun naa ñëw rek ne la sa jabar lii la rek nga bëgg ko cee fase. Loolu pour lan la? Xanaa dangaa bëggoon fase sa jabar rek ne ko ne ca yab namu ca yabu ca.
Mais moom
ku ma ca ba max ma jël mooy dama ne la.
Benn nopp la.
Góor benn nopp ba ci lan? Yow accusation boobu dafa rëy. Sa jabar lesbienne la, loolu dafa rëy comme accusation. Mënuñu ñëw rek wax la loolu rek tàppat te nga xam sa jabar xel ne voilà yooyu, surtout ñun su suñu dëkk bëriw fa, bëriw fa. Du coup mu nit mënul ñëw rek ne la sa jabar lii la rek nga gëm ko. Xanaa yaa ko bëgg a gëm, c'est tout. Sa jëkkër xanaa dalaa bëgg a fase rek, mu yaay ji wax ko ko rek mu ne waaw kay, occasion laa doon xaar, comme am na rek dégager tamit dafa yomb torop, ma chérie.
Pour mu jot ma dañ na lu ne, def na lu ne pour mu jot ma.
Waaw, moom laa lay wax. Ak peut-être fi mu nekk dafa gis keneen. Merci Stikasi. Peut-être fi mu nekk dafa gis keneen, ma chérie. Loolu dong moo yokk, moo gën a moo tax sa jëkkër yaay ji waxuloo rek mu gëm ko. Cherché wul à comprendre, défendre la, parce que mënoon naa ne yaayam déedéet yaay, li ngay accuser nii, ana preuve yi? Ba yaayam ne ko preuve yaa ngi nii, bu ci tegee bëtam waaw, lu mu def loolu la. Waaye wax dëgg Yàlla ñu ne la sa jabar lii la rek nga fase ko. Ah, yow tam dalaa bëggoon fase.
Sama goro mi ngi may chantage, nee na su ma sekkee moom benn guddi dina bàyyi lépp mu sedd, dina waxanteeg sama jëkkër na ko dama juum, dama ko nettali rek affaire yi noonu. Nee na naa sekk ak moom rek, moom rek la bëgg, ma sekk ak moom rek la bëgg.
Ma chérie, xanaa yow xanaa dangaa bëgg a seq ak sa goro?
Mais solution laa bëgg, moo tax ma woote.
Man tam dama lay laajte ndax dangaa bëgg a séq ak sa goro, parce que yaa ngi insister foofu depuis tout à l'heure. Dafa bëgg ma soqanteeg moom, dafa bëgg ma séq ak moom. Waaw, boo bëgg te séq ak moom, bul séq ak moom, ma chérie. C'est quoi le problème? Bëggoo séq ak moom, jigéen ñi attiré ñu la. Alors je vois pas pourquoi ngay dem di accepter loo xamante ne macha Allah nekkul ci yow, ma chérie. Franchement, na la sa jëkkër fase, c'est quoi le problème? Moom yaay ji wax ko rek mu bëgg la fase. Léegi yow boobu ba tey sa goro di la teg pression, nga bëgg ne da ngay dem accepter tamit.
Sama jëkkër mu fase ma, man loolu conseil mu méttiwu ma, mais que le fait que mu woo sama waa famille wax leen que ne leen man damay sekk ay yeneen jigéen.
Dama ne la, ma chérie, accusation boo xam ne amul preuve, wax dëgg Yàlla bàyyi mu tëmb, ma chérie. Lesbienne nga, ana lan? Dama ne la, ma chérie, yow sénégalais yàgg na ci ay sos, kii lii la, kii laa la, te kenn mënu laa andil preuve buy wane ne kii li ñuy wax ci moom mu ngi ci moom. Loolu yàgg na ci sénégalais, ay tuuma yoo xam ne amul benn preuve. Ana preuve ya? Ay waxu kese nga bëgg cee attardé wu, ma chérie. Fii yàgg nañ fi jiiñ nit dara te loolu nekkul ci moom, te kenn mu andilu la benn preuve ne la liñ leen doon wax mu ngi nii, li kii lii la. Ana preuve ya? Looy accuser nit, da ngay teg preuve. Bu ko defee il faut nit mu bet, il faut nit mu dofe pour mu gëm loo xam ne tegal lañ ko ay preuve ci suufu bëtam. Loolu nit ku bet rek mooy def loolu. Mais nit koo xam ne mu ngi ñëw di accuser nit ki, tant que joxuñu la preuve yaa ngi nii, waroo koo gëm. Loolu ça va de soi. Yow tamit, ma chérie, loolu accusation bu rëy la, dëgg Yàlla.
D'accord.
Ah.
D'accord, merci.
Génnal sa tooyaay bii nga nekkee, génn ci que lii doxul. Di la jiiñ rek nga bëgg cee kii. Yow tamit, ma chérie. Allo?
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw Miss, yow li lan la nii? Miss, ne la ngay def dara baaxu si.
Lu ma def?
Man xaw ma ne da ngay live tey.
Ah, yow xanaa live bi keroog nekkoo fi woon.
Man temps yi damay liggéey, damay guddee, live bi dama ko seetaan ba mu jeex. Gisoo, dama nag dama nekk nii diine ma naan samay collègue, mais dama jékki-jékki ci live, ma ne la xaale ma ñëw, damay woote. Ñu ne ma foo jëm, ma ne la damay woote. Toog leen foofu yéen seen série bi ay was was yi man arrangé wu ma. Waaw, lii tamit xale bi tamit mu wax na de tubaab bu wax moom lii ak lii lan la nii. Ah waaye yow lii mooy Miss, waxuma la loolu, dama kontaan, mais dafa am lu ma la bëggoon wax tuuti.
Lu xew?
Sama xarit nga, sama doomu ndey nga. Gis nga live bi des fois am na si bëri ñuy woote dañuy duul naan ay sama jëkkër dama ko war a maral muy doxat ak dañuy duul, parce que ñooñu ñoo tax nit ñi di la saaga. Ku fi dugal si di duul ne ko eh lii du kii, lii du kaa kaa lañ bëgg, kaa bu neex, waaye ay sama jëkkër lii la ma def ak kii, ku ko dëgg ku ko waxati wàccee ko.
Eh, bu dee looloo tax ñuy saaga, kon dinaa fi gën a dugal ñooñu. Parce que man bu luñ ma waxal, buñ ma nee lii muy def nii ci live am, man loo foofu laay gën a insister. Parce que damay gën a naqaral seen xol yi, te loolu laay bëgg.
Garaawul.
Li ñuy bañ ma fiy def, loolu laay def par force nag, ndax live bi maak moom.
Am na si bëri ñoo xam dañuy duul rek, mais garaawul. Mais nag live bi tamit dama kii nag dama ko wax, dama jox horaire bi gars yi. Man tey xaw man live am na.
Non, tey c'est exceptionnel, c'est exceptionnel. Tey nii sama gars ñi dañ ma diggoon 15 millions, 30 millions, looloo taxoon ma ñëw live. Mais yenn saa yi samedi, yenn saa yi bu ma koy def, xam naa bu ma live tey nag, xamal ne suba mun na am après midi bi ma live. Bu ma yóbbee 30 millions suba moom, après midi bi mun naa live à tout moment.
Yaa ngi ba Yaa ngi ba ban heure ngay tëj?
Saa yu ma ko sentiree rek, bu ma gëmentoo dem tëdd.
Kon tey kon Maa ngi ñëw, man maa ngi ñibbi, xaaral ma tàggatoo te ñibbi, parce que man fii wax ji arrangé wu ma, xaaral ma sànn live ama kaan na moon ñu fanaan jàmm.
Fanaan jàmm su.
Bàyyi leen foofu, ok.
Allo, ii, bu dee loolu la ñuy bañ, loolu laay gën a def fii yow ma yéen. Allo.
Mais ça va?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ma ne dama la andil benn cas bu naas.
Waaw.
Dama fat sama bakkan bi sax pour bañ ñu xàmmee ma.
Waaw.
Man de, allo?
Waaw, yow rek laay déglu, waaw.
Moo doon tëdd ak man de, sama goro bu jigéen bi nii. Sama jëkkër dugg bett ñu. Maa ngi nii sama benn kër xarit toog. Dóor nañ ma ba sama bët bi.
Non, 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 c'est bon, c'est bon, bàyyi fen, bàyyi duul. Wàccal, wàccal balaa ma lay jox sa toroxal, wàccal. Waaw kay, merci beaucoup. Wàccal rek balaa ma lay jox sa toroxal. Dulkat ndaanaan bi nga doon. Xanaa du léegi nga fi woote, dangaa foog ne xàmmeew ma la. Allo? Duma leen wax kan la de, waaye woote woon na fi léegi di jaay duul, mën a duul noonu. Allo, oui.
Allô, oui.
Oui.
Oui, ça va?
Ça va, ma chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Man nag dama am lu ma la bëggoon nettali, sama histoire. Loo xamante ni mën naa ko dund.
Waaw.
Miss, dama xamante woon ak benn grand. Après xale bu góor bi ñuy nekk.
Waaw.
Après ma bëgg ko nag, sérieux, dama ko noboon tellement que mënu moon imaginer. Mais xale bu góor bi dafa amoon jabar.
Waaw.
Après ma xamante waat ak beneen xale bu góor.
Sama gars ñi, xaaral, xaaral ma coupé, xaaral. Damay couper commentaire yi, ñu dem 15 millions, parce que seen tapotage yi da ngeen ko wàññi, parce que bëri nañ ci live bi, macha Allah. Dem leen 15 millions, ñu tëjjiwaat commentaire yi, parce que rythme bi ngeen di jël nii duñu mës a egg 30 millions, te 30 millions ngeen ma dig. Nañ dem 15 millions, ñu tëjji commentaire yi. Ma chérie, ñëwal.
Waaw Miss.
Waaw, nga ne?
Ma xamante ak beneen xale bu góor, après ci biir. Ñu nekk man ak moom, ma xamante waat ak keneen.
Waaw.
Ndekete ñoom ñaar, Miss, ay xarit lañ.
Waaw.
Ndekete ñoom ñaar ay xarit lañ. Après man xawma ci woon dara nag, ba un jour ñu wax ma ni ñoom ñaar ay xarit lañ, mais ñoom waxuñu ma ko, keneen moo ma ko wax.
Waaw.
Après xamatuma nag nan laa war a def carrément, dama war a génn wala dama war a continuer wala nan laa war a def.
Waaw, ñoom ñaar ay xarit ñoom, waaw.
Di nekk ak ñoom ñaar ñëpp, mais Miss, kenn ke gëmeewu ma woon.
Waaw.
Maa nekkoon laps bakkanam.
Waaw.
Jabaram sax laa la wax, dama daan toog ak moom, day fàtte jabaram. Miss, ñu doxal di doxal, xale bu góor bi, Miss, di ma may xëy, mu may gën a nopp, man tamit ma koy gën a nopp, mënuma ko bàyyi, mënuma ba. Après ma ne naa continuer rek, Yàlla baax na, ku ci Yàlla tudd ni moo war a doon sama jëkkër rek, ma ànd ak moom. Miss, xale bu góor bi, ñoom ñaar ñëpp jékki saay rek, mais Miss nag kenn ki nag moom dama ko daan rëkk.
Danga ko daan rëkk, c'est-à-dire?
Rëkk, dama ko daan rëkk ba mu nooy. Miss, dafa demoon bu xoolal pour mu may gis chaque jour, dafa wutoon néeg. Mais néeg boo fi duggee da nga naan néeg bii néeg ki fi nekk yëpp ki fi nekk dafa am jabar, ki fi nekk comme man dafa ma luyeloo néeg. Miss, néeg bi boo fi duggee doo
40 millions tey. Duma mardi laay ñëwaat wala mercredi, dinaa leen def ku bu métti, ku bu métti laa leen di def. Mardi wala mercredi laa fi defaat teew. Allo?
Allo?
Oui.
Allo, miss.
Oui.
Ça va?
Ça va ma chérie, alhamdulilah.
Ah, man la damaa duggoon tey.
Waaw.
Ma am xamante bi ci suma bopp la.
Dégguñu la nga wax.
Man de dafa am xale bu góor.
Waaw.
Daanaka du xale bu góor sax. Ah, suma morom la daal, ay 40, 42 yooyu la am. Ah, moom daf ma bugga, ma bugga ko.
Waaw.
Di dem ñuy génn di génn di génn ba ci kanam.
Waaw.
Waa moom bokkaa bi.
Waaw.
Bokkaa bi si boppam, si moom lu mu wax te bokkaa bi ñoo ko wax ne ko daa war a takka jabar.
Waaw.
Mu ne leen man de am na ku ma gis, ku ma bugga.
Danga def haut-parleur, danga def haut-parleur wala écouteur?
Yes.
Dindi ko s'il te plaît.
Moom la waxee ne bokkaa bi.
Waaw.
Ne gaay yi ne dañ ko bëgg a utal beneen jabar.
Waaw.
Waaye moom waxuma si dara de. Man maa ngi génn ak moom di defa moom lu ne. Ñu dem ba ci biir mu jékki-jékki takka te man yëguma. Man daal nee na ma ne day tukki. Ma ne ko yow fooy dem? Mu ne ma damaa dem beneen état.
Waaw.
Dañ fa am comme dafa am ku gaañu si suñ mbokk yi, foofu laay demal. Ndekete time boobu mbokk yi takkal nañ ko.
Waaw.
Léegi moom état bu mu doon dem noonu, jabar ja la doon seeti. Man xaw ma si dara.
Waaw.
Mu dem fa nekk fa semaine ñëw.
Waaw.
Bu mu ñëwee, xam nga nit boo ko xamee rek, bu mu ñëwee daal ma gis melka, ma ne ko yow, nga ne yow dëj nga demoon? Mu ne ma waaw. Ma ne ko waaye yow ni nga delsee nooruwut sax ku dem dëj ku mbokkam dee.
Waaw.
Ma ne ko yow xanaa danga maa nubu, dafa am loo maa doon mu bundu xatal ko daal, gétteen ko. Topp ko ci rek every boor bu set, ma naan ko yow am na lu xew, yaa ngi maa nubu te waxuloo ma dara. Bundu xatal ko, bundu xatal ko ba benn bés mu ne ma waaw, nañ toog ñu wax. Mu ne ma waaw, fekk takk na ba pare de. Mu ne ma waaw, man xam nga dama waxoon suma mbokk yi sa affaire, waaye bu ma leen ko waxee dañ ma ne ma man naa takka, dafa am suma benn cousine buñ ma liyal ne naa takka, naa takka kooku ba pare, bañu su ma takkee kooku ba pare ma door laa takka. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko léegi nag ñaaw naa njorta foofu ndax takka na ndax takkut óoruma, waaye ñaaw naa njorta.
Waaw.
Ma ne ko xanaa danga takka? Mu ne ma déedéet, takkuma, waaye ndeke takka na.
Waaw.
Mu ne ma takkuma. Ma ne ko ah, takkuloo? Ma ne ma ma toog rek, suma benn cousine yónnee ma nataali jigéen bu mu takka ak moom ñu ngi toog si lal bi, fekk takka na ba pare, teg nañ si ay ñaari semaine yooyu. Mu ne ma yow kii du diw? Ma ne ko diw moom la. Ma tiit mis.
Waaw.
Waaye ma ànd ak suma xel rek. Ba tey maa ngi koo laaj, ma ne ko yow ngeen ne danga takka ndax takka nga? Mu ne waa dama yónnee comme groupe nuyoo, waaye takkanguma.
Waaw, mais lu xew nañ avancé tuuti. Waa, lu xew léegi?
Léegi li xew mooy léegi takka na kooku, takka na jigéen ndaw si.
Waaw.
Waaye ba tey mu ma toppa, waaye man maa ko faale wut.
Waaw.
Daf maa toppa di ma wax naan ma yow demuloo fen, man suma bos nga, dama lay takka. Ma ne ko yow da nga feebar.
Merci Amina ma chérie.
Ma ne ko yow wéroo, parce que ku wér du wax nu ngay waxee ni. Yow su fekkoon nag ma bugg comme ni nga ko waxee, yow doo dem takka keneen ba pare di ñëw naan ma waaye yow xam nga nu mu fa demee, affaire yi mbokk la, mbokk ñoo ma si dugal, dugal na fii gën a fee. Léegi mais man sa advice laa bëgg, parce que fu ma nekk nii daf ma dee toppa, du ma may jàmm, moom may woo, demoon naa ba bloqué ko, daf may woo beneen nombre, yeneen numéro la may wooyee. Léegi xaw ma nu may def.
Comme ba nanguwul maa bàyyi daal.
Ma chérie, nangu laa bàyyi yow, waaye yow it sa mbëggeel ci moom dañagul ba tey, sa mbëggeel ci moom ba tey dafa des. Parce que bu desul woon Kon waaw, kon heure bi ut nga solution bu yàgg.
Loolu moom dëgg la.
Merci Amina, ma chérie, doo ñëw fii sax di laajte. Kon heure bi ut nga solution, bloqué nga ko, off nga ko, wax nga ko loo xamante ne dootu la woowote abadan daay man. Waaye comme danga ko nopp ba tey, loolu moom loolu la xam moo tax. Xam nga kii nii dalaa ñàkkal fayda, parce que ñàkkal la fayda, ma chérie, mënul weesu yow ngay génn ak moom ay année, mu bàyyi la fi dem takki beneen jigéen. Cela veut dire ormaalu la, joxu la respect. Ndax bu la respecté woon du la fi ne ñuq na yàq bu naqari. Yow moom ye xam naa yaa ngi soqanteeg moom lu am jom.
Déedéet, soxante bi kañ ba naa ko ba mu takkee laa ko ba.
Waaw, mais avant laa wax, yaa ngi doon soqanteeg moom.
Avant, waaw.
Waaw, du gis nga di jox nga ko sa xol, jox ko sa yaram, jox ko sa aana, jox ko sa lépp, teewul gis nga ne la fi ñuq dem seeti keneen ku mu bëgg, dem takk ko, kooku la bëgg. Yow fooyekaay la la jàppee, muy léegi di avant di après, fooyekaay la la jàppee te du changer. Kii boo bëggee dégg dëgg, daf la bëgg a tëddee, donc tëddeekaay dongu la la def. Yow nag, yow yaay xool ba xam dangay accepter ñu def la tëddeekaay wala dangay dem xooli keneen, beneen góor goo xam ne góor gu baax la te dina la ormaal, dina la takk, teg la place.
Boobu kay nangootuma ko. Li ma def, dama ko bloqué. Léegi daf may ooyee ci yeneen numéro. Su ma ooyee noonu, bu ma wuyoo mu doon baatam rek, commencé di wax rek, ma bloqué waat number boobu.
Waaw.
Waaye daa tàyyiwul di ma woo.
Non, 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 bu sonnul bul tàyyi, ma chérie. De bu buy dëgër, bu lay jaay dëgër tuun, nga jaay ko ne yaa ko gën a dëgër gat, bu ci bañ loolu. Dama ne la actuellement nii sa fulla ak fayda nga war a won waa ji, parce que daf la jàppee jigéen bu ñàkk fayda, ndax ñàkk fayda nga ko won boobu ba léegi. Il faut nga won ko ne jigéen bu am fulla nga ci sa bopp, te il est temps que mu découvrir ko.
Merci.
Voilà, de rien, ma chérie. Dinaa soqanteeg yow, di la jox sama aana, ngay dëbb ba aana lax, ngay soq ba aana lax, nga war maa takk, may xaar nga takk ma, nga ne ma fi ñuq. Non seulement ngay jaay duul, dem takk ji keneen ba pare ñëw di ma fen, di continuer naan man nga bëgg. Ana sa mbëggeel mu yéen luy loolu? Waxuma la soqante bi dama koy dagg de, waaye yow si sa bopp suñu diggante laay dagg ba mu am jom. Allo? Insa dafa am góor ñoo xam ne foog nga won leen sa fulla ak fayda. Da koy jar. Allo?
Allo, waa Miss.
Oui.
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ma chérie, alhamdulilah.
Man de dama laa bëggoon a benn kaaf.
Waa, lu xew?
Man de sama mag bi dañ kaa takk.
Waa.
Ma nekkoon topp bi nag.
Waa.
Dem fu muy sëy léegi nag, jëkkër ji bu ma gisee ba tey.
Waa.
Amul nag, amatul sago daal. Man ak moom sax du ñuy génn.
Sa jëkkëru mag bi ba mu la tegee bët ba léegi
amatul jàmm daal. Waaw, ba man ak moom sax ñooy génn.
Waa. Ci topp seet rek, topp sa mag bi mu dem sëyi rek, nga gis ci jëkkër ji ba nopp ko.
Bilaay, ñoo bokk ndey.
Dindi live bi nga jàpp, ma chérie, c'est désagréable. Dindi live bi.
Waaw, xaaral. Allo?
Waaw.
Ma ne sama mag bi bañ ko takkee nag mu doon sëy.
Dégg naa la de, dama ne yow ci gunge seet bi ba nga demee ba gunge sa mag bi ba mu dugg ci néegi sëyam nga teg, xanaa jëkkër ji avant xamoo ko woon?
Allo?
Ma ne ma chérie, yaa ngi may dégg? Dama ne ndax jëkkër ji avant xamoo ko woon?
Non, non, xaw ma ko woon parce que man fii laa nekk, parce que man nekk ma woon Sénégal moo tax.
Waaw.
Mais nag xam nga man sama mag bi moom sama doomu baay la. Léegi nag daf maa woo, mun ma yow yaay sama topp. Léegi nag bu ma ko takkee nag ba muy sëy nag ma toppoon ko. Léegi nag jëkkër ji ba ma gisee daal amatul jàmm, amatul salaam. Man kii sama doomu baay la, man ma ko def yooyu.
Yow ci jouru topp bi, yow attends, ci jouru topp bi nga doogay teg bët sa beau frère bi kon?
Waaw, si jouru topp bi laa koy door a gis.
Xanaa moom ñëw, xanaa moom ñëwul woon ci mariage am?
Non, non, man mariage bi fekkuma fa ndax Nouadhibou laa nekkoon, te Nouadhibou dafa sore ak Sénégal.
Kañ la xanaa moom sëyiwul ci jour mariage bi ci boppam?
Non, non, parce que moom dañ kaa takk mu toog ay un mois yooyu noonu mu door a xew.
Ah.
Léegi nag si la ma ko woo, ma ne ko mun ma nag comme ñëwoon nag si mariage.
Je comprends, waaw.
Damaa bëgg nga nekk sama topp.
Ok, léegi je comprends. Léegi yow nga topp sa doom baay bi ba mu dem ba dugg, effectivement doom baay moo lay topp. Nga dem ba dugg ci biir néeg ba, te seen bët yi yow ak jëkkër ji ñeent, mbëggeel daal di dugg.
Billaay yow tamit dama kaa bëgg nag, moom sax mi may ko takk, waaye xam nga man sama doom baay man ma ko defi mel noonu.
Ma chérie.
Ah, man dama kaa bëgg.
Waxuma loolu de, yaa jëkkër jee ngi soqante yow.
Ah, benn yoon rek.
Mu ni?
Billaay miss, te man daal da waa ji damaa dem ba bëgg ko, te moom instant bi mu may ko takk. Te man kii sama doom baay, suñu ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay.
Ah, ma chérie, xam naa ne du benn yoon de, sa hésitation bi dafa yàgg. Xam naa ne soqante ngeen lu bari yoon. Yow. Allo?
Non, non, benn yoon la. Mais man kay li mu si jaaxal, takk gi mu bëgg nii, teg ma pression, naan daf may takk. Man ma ne ko kii sama doom baay, bi mu sëyee ak moom yàggul.
Loo ñamal doom jàmbur ji?
Moom de, bisu guddi moom bi ma woowee.
Waaw.
Nee na ma, moom su bëggee sax, man su ma bëggee sax, mën na fase kii, mën na fase sama doom baay bi.
Fase kan, menn mi?
Sama doom baay bi nee na mën na kaa fase, ndax nee na man su ma jëkkoon gis du ko jël, du ko takk. Loolu de dama may.
Waa léegi?
Ah, man kay nii dama, ah, man kay damaa bëggoon nga xelal ma instant bi, xale bu góor bi def na si man de, bëgg na ma de.
Waa yow it bañoo ko de, loolu moom lu leer la, yow it bañoo ko de, ma chérie.
Ah, ma ko nag mis nag, dafa jantal na nag te dafa yor nag, bañoo ko nag moom.
Waa, est-ce que du xaalis bi nga gën a nopp tamit?
Non, non, jantal na nag.
Entre, ah, Yàllaa ko sàkk wala apprenti yi ko sàkk? Xam naa Yàllaa ko sàkk. Yàllaa ko sàkk wala?
Jantal na daal, jantal na de. Te man moom bëgg naa ko, moom mi instant bi bëgg na ma de. Moom nee na su ma d'accord mu fase ko.
Waa léegi yow loo d'accord yow?
Ah, man kat xelal laa bëgg di.
Yow loo xel, yow loo xel ba pare? Lu ñëw sa xel ba pare yow?
Man kat bëgguma sëy ak moom ndax dama xam ne sama doom baay bi loolu su ma ko defee famille bi tas bi.
Ah, yaa ngi nii soqante nga ak moom di, pourtant ba tey sa jëkkëru doom baay la de.
Waaye sama doom baay bi yëgu ko. Instant bi ñëw génn lu neex si kër gi te sama doom baay yëgu ko. Soqante bi yëgu ko tamit.
Loolu dana salte de.
Dana salte kay moom, moo tax may wut nii xelal nii, parce que man ma see wax ak kenn.
Man de, ah, lii koo koy wax, koo koy wax rek, wax ma keneen koo koy wax, man moom xaw ma la. Àdduna du yàgg ba ma ne kii moo ma waxoon lii, loolu moom c'est clair. Mais ma chérie, wax dëgg Yàlla, problème bi moom.
Bañ ñu xàmmee sama bopp sax.
Waaw, fi mu ne, bu la leeree ne lii naa ko dagg dugg ko sama chaîne, mais mooy du doo ma gëm. Ma chérie, problème bi mooy leen, dama ne sa doomu baay boobu ci boppam, xam nga ne mënu leen bokk jëkkër, mënu leen bokk jëkkër, bul def loolu. Allo?
Waaw, mënuñu bokk, dëgg la.
Mënu leen bokk jëkkër te soqante boobu ngay soqante ak jëkkër ji, génn googu ngay génn ak jëkkër ji laa bëgg nga bàyyi ko, ndax mun nga cee jëlee ëmb. Malgré que j'espère que yaa ngi protégé wu.
Waaw.
Yaa ngi sol kawas buy di ko solal kawas buy bu ngeen di soqante, te nga xool ba xam kawas bi bënnul fëkkul.
Waaw, waaw, waaw.
Ah, waa, ay, tapale leen nag, tapate leen balaa may coupé waat commentaire yi. Nee naa leen tey moom dinañ dem 30 millions. Bu ngeen nee ba 30 millions moom, bu leen neexee ngeen dagg ko fa, yéen a xam. Waaye tapote leen wala mu coupé waat commentaire. Bu ma gisee ne tapote leen rek damay coupé waat. Ay ca, bëri ngeen fi, macha Allah. Mun ngeen ko waa, ma chérie.
Oui.
Ma chérie, lii moom arrêté ko, s'il te plaît. Amul benn njëriñ, amalu la benn njëriñ. Te gis nga kii waa ji, bu fekkee da nga foog ne waaju baax la ba tax nga ni nga koy joxee sa bopp nii ba mu dem ba takk la, bu la leeree ne waa ji seexluwul, mooy dooma gëm. Beneen yoon yow mii sa propre sœur bi nga bokkal ndey ak baay lay jël andil la ko muy sa wujj. Bu boobaa nga yanu say loxo nag.
Waaw, d'accord.
Waaw kay, bàyyi li ngay def parce que lii baaxul. Am na yoo xamante ne moom ça se fait pas. Di dem di njaaloo, ñëppay njaaloo, góor ñi dañuy njaaloo, jigéen ñi di njaaloo. Ça va, ça encore, parce que ki ngay njaalool bokk leen deret. Waaye di njaaloo, Yàlla da koo tere, loolu ñëpp xam nañ ko. Man waxuma ko, bi Alxuraan a ko wax ak Yàllaa ko wax, je pense, parce que jànguma Alxuraan. Mu ngi noonu. Waaye dama leer ba leer mooy góor goo xamante ne sañu sañ yow mi nga xam ne yaa yow ak jabaram yéen a bokk benn deret, muy ñëw di soqanteeg yow. Góor googu boo gisoon sa sœur bi nga bokkal ndey ak baay, du ko jéggi, ah, du ko jéggi. Góor googu du seexlu, kooku moom du góor gu baax. Bu dee danga yaakaar ne yow la gën a bëgg di xalab jabaram, yow la gën a bëgg ba tax mu naan la bu la neexee ma fas sama jabar takk la, yaa ngi ci erreur de. Góor ñi duur rek lañuy def ñu bari. Allo?
Miss.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Man dama amoon benn cas.
Waa, lu xew? Connexion ñaar dërëm, connexion ñaar dërëm, s'il vous plaît, connexion ñaar dërëm yi, sarax leen ñu ci ngir Yàlla. Ku amul wifi bul yéeg.
Waa Miss.
Waaw, ma chérie.
Miss la, Miss, je t'aime waay.
Ah, je t'aime moi aussi, ma chérie.
Barke Seydina Mohamed, dama laa bëgg, yow rek laay topp suba ba ngoon jot nag. Samay nelaw doy waxtu, sama liggéey baaxatul ndax yow.
Déggal loolu, bu mu ñaaw waay, na rafet.
Ñun day topp, Yàlla sa jaamu yàgg, barke Seydina Mohamed.
Merci, ma chérie, merci beaucoup, t'es adorable.
Non, samedi dara du ko dàq.
Waa, xanaa neex.
Samedi bi moom day amaat moom.
Waaw, ci benn instant.
Day amaat ndax bañ koy préparé fi la ma fekkoon, day amaat.
Waaw, kon yees, kon yees.
Tey noonu duñ nelaw, ñu ne ñoom ba jeex.
Waa, dem leen 30 millions rek, noonu yi bañ a nelaw, parce que tey foog ñu dem 30 millions, parce que seetlu naa ne tapotage yi bu bëree rek noonu yi dañuy takk rajo yi, te man damay bëgg ñuy gën a wax ci man. Nee naa ñooñ bis bu ñu arrêté ma xaru, parce que dootuma amati buzz quoi, ndax dañ may andil ay nit, ñu ngi may andil ay nit, macha Allah. Allo?
Allo, oui, Miss.
Oui, ma chérie.
Ça va?
Ça va, alhamdulilah.
Ah, ok. Man maa la woon dépassé.
Waaw.
Man fu ma ne woon sama jëkkër dama kaa bett ak gelam.
Sa jëkkër nga bett ak gelam, waa.
Waaw, te ma ne ko roccil.
Roccil, waaw, roccil woote na fi sànq de.
Démb de dégg naa muy woote.
Waa.
Xam naa mu ngi ci live bi di ma dégg.
Moo ngi fii kay.
Moom dafa ñàkk classe bi.
Roccil
Dafa ñàkk classe bi. Bu jëkkëru jàmm di ko iri di ko foowee. Dafa ñàkk classe. Te lu muy wax noonu amoon.
Waaw. Kese.
Lu muy wax noonu amoon.
Waaw.
Loolu laa bëggoon mu xam ko, lu mu la wax noonu naan ay musette ak yooyu noonu, loolu yëpp du si dëgg.
Waaw.
Moom su amoon fit jour boobu mënoon na taxaw.
Ah, donc moom kay amul fit ndax muy bàkkoo gone Grand Yoff, Grand Yoff gi yëpp amul fit ndax danga ne roccil, waxul de, waxul, daa ne pat. Nga jiital sa jëkkër, yaa gañe.
Mënoon na wax waaye xam na ma.
Xam na la kay.
Xam na ma bu baax.
Ndekete li ngay noppi yëpp yow.
Ci live bi lay dugg di wax Xam yor na sama numéro, lu tax du ma woo direct?
pànk nga. Waaw, mu may woo di ma fat di ma sonal.
Waaw, parce que xam na ne man maa ngi ci live bi. Su amee fit moom mooy dégg, su amee fit du xam nga fu ma dëkk. Ñëwal fekk gis nga sama kii, man maa ko moom, duma ko bokk ak kenn, man duma aawo yooyu di daw de.
Roccil nag kii moo la gañe, nañ waxante dëgg. Fii ngay ñëw di ma bëgg a rey, maa lii maa laa di kii di bàkku, kii moom moo la mën. Ndax keroog ba mu fekkee jëkkëram awra ci biir, daa ne jëkkër ji roccil, ba jëkkër ji rocci, mu jiital jëkkëram. Ba pare da koo tëddee guddi gi yëpp, jëkkër waxul. Aaw bi ndekete li muy tooy nii yëpp pànk la de. Yii li tubaab naan méfie-toi de l'eau qui dort, moo nekk nii. Yii kii daa mat palaasam. Ba mu la nee roccil, yow moom waxoo. Fii ngay ñëw di kebetu mel ni rajo bu amul onde, di ma bëgg a rey. Aawo daa féroce de. Wëy aawo yi wëy. A ñàkk ndey xorom. Allo. Ah voilà, moo tax aawo yi 16 millions du ma ko laal.
Nii la da ngeen di tapoter affaire bi neex. Bu leen fàtte, foog ñu dem 30 millions, rey noon yi. Foog noon yi ñu rey leen, foog ñu egg 30 millions ndax eggaguñ fa. Il faut ñu dem 30 millions. Allo?
Allo Miss, ça va?
Ça va ma chérie.
Miss, man de dama amoon benn cas.
16 millions, 16 millions duma ko laal. Allez, ñu dem 17 millions s'il vous plaît. Waa ñëwal ma chérie.
Miss, man de dama marié woon mooy kañ avant màggal daaw.
Noonam bàyyi pànk yow mii waa.
Léegi même pas 2 mois maag sama jëkkër ji ñu am problème.
Waaw.
Léegi ma jëlee si ëmb.
Waaw, mais sama loxo yaay metti massa. Waaw, attends, yow sa jëkkër ngeen am problème nga jëlee ci ëmb.
Dañoo sëy même pas un an.
Waaw.
Même pas 2 mois maag moom ñu am problème. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ay affaire de famille, affaire yooyu, même pas 2 mois.
Waaw.
Léegi même pas 2 mois, mais même pas 4 mois man ma ñibbi suñu kër. Yaa ngi comprendre?
Waaw, 2 mois, 4 mois, on s'en fiche. Waaw, ñibbi nga daal seen kër, waaw.
Waaw, léegi bu may dem man dama sëy jële ëmb. Mais man miss ëmb naa ba wasin.
Waaw.
Du appel, du SMS, jour ngénte ba sax moom ñëwul.
Waaw.
Ñëwul tudd si doomam, dafa yóbbante tur ñu tudd doomam ba tey nii ñëwul nee ma may naa la sa baat. Man daal maay toog, du kuus du dara, man maay toppatoo sama doom, maay def lépp. Billaay ba tey nii gisuma ko, teguma ko bët. Léegi nag yow loo xalaat, man ma woo ko ñaan ko baat wala man nan laay def?
Ah, yow yaa xool rek ma chérie, loo mën a muñ. Man comme li ma leen koy waxee rek, man moom ketalu ma leen, utalu ma leen appartement, utalu ma leen néeg, waaye man it maa ngi sëy sama sëy. Mais yow boo gisee ne sa sëy macha allah, ma chérie, ku góor ki toppatoo la, lijjantew la, faalew la, sëy boobu ana sëy? Ana sëy?
Moo ma jaaxal.
Waaw, man mii moo ma jaaxal, man mi toog di xulleeku nii moo ma jaaxal.
Billaay doomam bi léegi mu am 5 mois, tegu ko sax bët, xamul sax nu mu mel.
Waaw ma chérie, xoola rek, xoola rek.
Si tas de lay jëm.
Ah, yow da yaa ko waxal sa bopp, ndax am na yoo xam ne jarul sax conseil ma chérie.
Loolu, allez, merci beaucoup.
De rien ma chérie.
Allez.
Bisous ma chérie. Man mun naa nekk ci biir sëy ñu am problème, sa doom ma ëmb sa doom du benn pepp couche, may dem hôpital lépp maa koy fayal sama bopp, may ñëwaat ba tey di toog. Moom kay nee nañ ko ci ëmb bi munoo tas, waaye bu may accoucher di tas ndeyu sëy.
Allo.
Allo, oui.
Waa Miss.
Waa ma chérie.
Fii ci Sénégal yaa gañe. Man boo nee ma chérie rek sama xel, sama xol bi yëpp day sedd. Yow rek la ñuy topp.
Ay kii.
Fii ci Sénégal bureau de vote bi yaa fi gañe. Man yow rek laay topp, boo nee ma chérie rek sama xol bi day sedd. Barki Yàlla aw ma kaade, mais dama ni woon dama lay woo wax la ko ne la kontaan nañ si li ngay def bu baax a baax.
Merci ma chérie, t'es
Man moom dama lay suivre bu baax, chaque jour damay nekk sa live, mais boo nee ma chérie rek suñu wàccee dañ ma koy tooñee, dama naan Miss bu nee ma chérie rek sama xol bi sedd. Bëgg naa la, yow rek laay topp.
Man it bëgg naa la lool ma chérie, merci beaucoup.
Nekkal ci jàmm.
Merci, bisous ma chérie, bisous. Non, ñii dañoo baax. Allo, allo, allo.
Allo Miss.
Oui ma chérie.
Ça va, naka
Ça va, alhamdulillah.
Sañse bi rafet na.
Merci, c'est gentil chérie.
Dama amoon benn lii nga bëgg nga def ma conseil.
Ma chérie, dindil haut-parleur wala écouteur bi nga def, dégguñu la, s'il te plaît.
Yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg, waaw.
Dafa am benn waay bu ma nekkaloon.
Waaw, yéen da ngeen seytaane, waaw.
Dund na man ak moom 5 ans.
Waaw, sama gars ñi, tapote bi bu leen fàtte, dem leen 17 millions, bu leen fàtte, yéen a ngi bàyyi seen loxo. Nañ dem, nañ dem 30 millions suba, dama bëgg a ñëw live. Nañ dem 30 millions suba, ñu ñëw live. Semaine bi dañuy def non stop, dañuy live tous les jours.
Dañuy romb.
Maa ngi vacances. Allo.
Dañuy romb 30.
Waaw.
Dañuy romb 30, loolu du kaa.
Déggal loolu. Waa ñëwal ma chérie, yow rek laay déglu actuellement.
Léegi nag moom am na jabar.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Instant bii daf ma war a takk. Mais papaam nangu na, yaam nangu na, mais ay magam yi mbokkal ndey baay ak ay rakkam ñoom ñoo bañ ba jaral leen ñu xuloo ak moom. Man ne dama xamul ndax ma dugg wee ma bàyyi ma seet, parce que damay bañ am problème su ma demee duma fa am jàmm wala dara.
Attends, kan moo bañ seen sëy, seen diggante yéen ñaar?
Ay magam, ay rakkam, ñoom ñu jigéen ñi daal, ñoom ñoo fa nekk di wax pour mu bàyyi ma, parce que jabaram daf ma daan woo di ma menacé tama. Bu ma woowee menacé ma, duma ko bàyyi noonu. Su ma waxee dama koy wax delloo ko.
Waaw, kon waa ji dafa marié. Yow ñaareel nga war a doon.
Waaw.
D'accord, mais yaay ji nangu na waaw wala déedéet?
Yaayam nangu na, papaam nangu na. Ñu bokkal ndey ak baay ñoo fa nekk di indi
Waa, attends, ku góor ki moom bëgg na la wala non? Mbëggeelam foor na torop ou pas?
Waaw, gis naa loolu.
Waaw, bu dee mbëggeelam foor na, ma chérie, gis nga li sëram yi di wax ak ay bàjjenam ak ay je ne sais quoi, ñooñu buñ la intéressé, na la yaay intéressé, na la papa intéressé. Gis nga ñaar ñi bu ñu bëggee, sa jëkkër bëgg la, bu la mu leer na ne bu la dara kiyee dina la soutenir ci biir kër gi, duggal ci biir sëy bi, bu ragal loolu.
Léegi la mujjee wax, mu ne ma loolu lépp du problème.
Eh, loolu du kaa.
Lijjantiwu ma leen.
Loolu du kaa, ma chérie. Sa jëkkër bu dee bëgg na la ba mbëgg yooyu noonu ba nga xam ne dina la défendre, sa yaayu jëkkër bëgg na, sa papaay jëkkër bëgg na, xoolal ñeneen ñi ci des ay mbuujaa mbuuj lañ, bu leen lijjanti.
Man lii tax ma bëgg la, barki Yàlla. Non, danga ñuy may fit quoi, billaay.
Waaw, eh, yow tam sama waa tim amul, yow tamit maa leen ngemb nag. Man fit dong laa, fit kese laa. Maa leen
Dama lay topp, barki Yàlla, damay dugg ci live bëgg a wax saaga seen maam, mais du mënuma, du ma bind.
Non, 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 eh, doxalal, doxalal, ma chérie, duggal ba mu neex nga sëy lu am jom.
Billaay yow.
Waaw kay.
Guddal fan.
Waaw kay, ma chérie.
Merci.
De rien. Mu yéen man na goro bëgg na ma jëkkër bëgg ndax mu mën maa défendre, parce que bu la jëkkër bëggul, bu mbëggeel gi dëgërul torop, xawala méfier wu. Mais jëkkër bu la bëggee da lay défendre par force lay doon. Lijjantiw ma sa aawo, lijjantiw ma mbuujaa mbuuj yi wax. Sama goro na accepté, sama ñaari goro nañ accepté, ñoom laa ko amal affaire. Waaye mbalit yi ci kër gi noonu, non, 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 yow tamit mbalit yi fële laa leen di teg ca côté ba, ma sëy lu am jom. Allo, allo, ma chérie, sa connexion baaxul, yaa ngi wax waaye dégguñu li ngay wax, jéggal ma ko. Demal fu am réseau nga woote waat. Allo, allo, ma chérie, coupé naa àdduna bi yëpp jël la, ndekete doo wax. Di itam kaala. Ah, connexion bi nag, gis nga bu waree kii rek day lale, bu waree lale rek day lale. Non mais je te jure. Ah, allo.
Allo, oui.
Oui.
Miss.
Oui, ma chérie.
Ok, dama bëgg a xam ndax maa ngi ci live bi en direct ou pas.
Yaa ngi ci live bi kay.
Ah, man, je reconnais pas ta voix de.
Ma chérie, maa ngi nii ci live bi, mu naan ma je reconnais pas ta voix. Miss de ngay waxal, xaw ma nag. Wàccal bis boo xamee ne man ngay waxal. Xam naa dafa nekk di déglu live bi, te live bi dafa yéex. Moo tax chaque jour ma leen naan bu leen déglu live bi, ndax bu ngeen di déglu live bi di yàq live bi, parce que foofu danga may yéex a dégg. Allo, oui.
Waaw, naka mu?
Ça va?
Waaw, dafa am benn cas bu ma leen bëggoon a jox rek, bu ma benn kii bu ma dal man.
Waaw.
Ndax man dafa am sama benn xarit.
Waaw.
Ñoo doon ànd, man ak moom ñoo defandoo lépp daal.
Waaw.
Mais man man tudde na ma doom man.
Nonam, waaw.
Mais man soxnaam moom laa mujj nag.
Moom nga mujj lan?
Moom, man moom laa mujj bëgg man.
Sa xaritu benn bakkan la.
Sama xaritu benn bakkan mu tuddee ma doom.
Waa.
Dama affaire bi daf maa yéem te daf maa bett daal, loo xam si man xaw ma sax nu mu demee. Parce que ñoom ñaar dañoo amoon problème bi amee problème diggante boobu nag ma si doon nekk di wax ak moom, xam nga, guddeeg bëccëg ñuy wax. Après benn instant daal laa sentir daal, xam naa ne mbëggeel moo tax suñu diggante ñu ñaar.
Yow attends, da kon bu ñu daan.
Te sama xarit bi man tuddee na ma doom man.
Kooku petit ba grand la, ay xarit ngeen keuse.
Waaw.
Taaw ma la ko tuddee.
Waa.
Mais affaire bi nag yéem ma nag, fan yi nag daf ma yéem, daf ma metti trop, mais te ndaw si tim léeg-léeg mu di ma woo, du ma ko bëgg a jël, mais affaire bi daal daf ma bett daal, te ma xaw ma sax naka laay mën a def, wala naka lañ may mën a conseil, wala naka lañ may mën a xalaatal pour moom, naka laa mën a def daal.
Question, question, question. Xam nga maa xaw a dañaare kumpa. Merci. Kooku yéen a ngi génn waa wala ci mbëggeel gi rek ngeen toll noonu?
Waaw, ñii génn, waaw.
Yéen a ngi gisante wala génn téléphone rek la?
Ñii gisante.
Pause. Am na beneen question bu ma la bëgg a poser. Yéen a ngi soqante, waaw wala déedéet?
Non, non, non.
Soqantewu leen?
Non, soqante wu, ndax bëggoon na ko nag, mais man maa xaw a daw.
Yéen a ngi flirté?
Waaw.
Yéen a ngi, yaa ngi baaraam wala baaraamoo?
Benn yoon.
Sama dégg ci lool.
Ah, neex na, neex na, mais ci mu xam nga.
Neex na kay.
Xalaat tim, xam nga, xalaat tim après, xam nga, xarit gi tim bis bu ko yëgee problème bi tim.
Ah oh.
Waaw.
Foofu la naqari bi nekk nag. Xam nga neex-neex bi yéen a ngi koy dund nii, mais naqari bi mooy bu xarit yëgee, xarit petit ba grand bu yëgee boobooy kaa.
Waaw, man, waaw, loolu moo si gën a ak man ak taawam bi ma tuddee man. Loolu
Ah waaw, moom de.
Xam nga.
Fu mu ne nii bu ñuy wër baadoo la moom dañ lay joxoñ rek. Waxuma baadoo la nga nag, mais dama ne buñ ko doon wër dañ lay joxoñ, parce que tout simplement sa xarit boobu gor la, ndax moom mu ngi la tuddee doom, ñu ne déedéet, mu ñëw di la expliquer problème am, ndekete yow mu ngi exposé àddunaam. Ah, sama xarit, problème bi lii la rek. Yow daal comme ci flirté dong nga toll, daggal lépp ma sama xarit.
Ma dagg lépp.
Ii chéri, daggal lépp, daggal lépp.
Te man fi mu toll, man dama ko bëgg ndaw si, man dama ko bëgg bëgg man ba affaire man daf maa mujj, man damay mujj sax dama koy laaj na ko yow ndax yow liggéeyoo ma, ndax yow amoo loo ma jox ma lekk.
Liggéeyu la de, danga koo nob rek. Nobel la doomaraame rek. Nobel moo xaje. Gis nga nobel fi muy dugg bay dugg sax, yenn saa yi nga gis ñun ñi marié sax, yenn saa yi nga gis góor rek, gis ko rek daa doo ko nob de, mais danga koy fan, danga koy fan. Pourtant dangaa marié, xam nga ne doo laal. Dangay gis góor rek nga fan ko, nga tourné sa bopp, góor gi day nekk fi, nga tourné fële, nga xam ne amoo droit foofu, amoo fa droit, bàyyil mu sedd rek, sinon di nga def lu neexul Yàlla rek, nga daal di régler sa pecc ci mboroxe mboroxe.
Te man problème bi ma gën a metti tim, man am naa jabar, te moom ak sama jabar xamante nañ bu baax.
Kon yow yaa ngi rëkkanteeg sa jabar lu am jom. Kon li ngay wax nii yëpp dangaa am jabar, ok.
Ah waaw, maa ngi am naa jabar.
Waa.
Te moom sama jabar xamante nañ, xam nga, ñi ngi wax, ñi ngi déggante, ñi ngi gisante, ñi ngi defante lépp.
Oh yeeyu sa critique kaana ah.
Ba tey jii rek, ba tey jii nii rek, bi may woo sama soxna, sama soxna mi ngi naa ma mi ngi nii toog nii ak sama turandoo.
Loolu kaala de, lii kaala de.
Non, kaala, kaala, man xam naa, man sama bopp sax man xam naa ne kaala.
Ah, kaala kay ma ci, waaye xam naa ne gis nga boo bàyyiwul flirté googu, xam nga yaa ngi baaraam. Bu yàggee awra dina dugg de, sama xarit.
Ah, yéeme na.
Parce que danga actuellement nii danga nopp xale bu jigéen bi, danga ko nopp. Di nga nopp nit, nobel dina la pousser nga dem def lu neexul Yàlla. Nobel, j'en sais quelque chose, xam naa li may wax. Yenn nobel yooyu di nga nopp nit, nopp yu rëy yooyu, doo mën a contrôler say désir. Il faut nga dem soqante. Waaw, si, il faut nga dem soqante. Booy dem doo xalaat de. Boo soqantee ba génn fi nga soqante noonu, boo demee ba daanu, neex-neex bi nga doon sentir bëgg koo def, bu demee ba wàcc ci la sa xel di doogay dellu si.
Nga ne ndekete lii waruma ko woon def, fekk ah béy wéy na mbuus, ndax def danga koo def ba pare doogay réfléchir. Si si si, loolu day dal nit de, dal na ma, dal na ma, si si.
Te dama ko nopp.
Yaa ngi si situation bu yaa ngi si critique bu situation sax maa day
Te léegi li ma si gën a métti mooy ndaw si dafa moom dafa dem ba moom dafa xam sama faiblesse, parce que li gën a métti léegi daf may woo ay appel vidéo, xam nga, léeg-léeg sax maa koy coupé.
Dem leen 18 millions, dem leen 18 millions, dem leen 18 millions, mes bébés.
Dafa dem ba benn instant boo xam damay moom daf may woo appel vidéo, xam nga, li ma gën a xiital moom la def moom daf may gën a
Pause, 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 pause. Ku jigéen ki moo lay def, yéen ñaar yéenay defante appel vidéo?
Si, waaw.
Pardon, da ngeen di simmeeku tuunu neen ngeen di def wala?
Ah, te lépp lay def kay.
Yu moom yu.
Ñu xelal ma, ñu wax ma na ma nag nii nga war a mën a def.
Sama xarit, yow sa genre yi, xam nga lu tax duñ la mën a xelal? Parce que actuellement da nga nopp xale bu jigéen ba pare. Problème bi mooy bu fekkoon yow da nga nekk extérieur, moom mu ne Sénégal sax, waaw xayrul, mais li ngeen di gisante dafa bëri. Du coup nobel gi day gën a yokku, du wàññeeku. Te actuellement xam nga lu tax nobel gi di gën a yokku? Parce que laalanteegu leen, attirance bi day gën a yokku, parce que yow da nga yàqamti jour boo koy laal, moom it mu yàqamti jour bu mu lay laal, jour bu mu koy laal. Affaire yi daf lu dangereux ngoogu, lu am joma ngoogu. Yaa ngi situation yu métti.
Non.
Sa critique dafa situation actuellement nii, si si.
Te moom depuis bi ma gisee ba léegi, mu gis sama Ablaye Ndiaye gi ba léegi nii amul jàmm.
Ba ngeen di flirter la gis ne Yàllaa la sàkk.
Waaw, ba mu gis ba muy fa la ko.